Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk nii déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew ci dinu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tuddee Alkitaab, ngeen koy am yoor yoor aj bu mu jot waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk al ustaas al imam al xaaji al muxaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal suñu technicien Alassane Thioune, jaajëfal suñu caméraman Omar. Noo ngi del si jotaay bi tabarakallah bi 9 heures jotee ba tekk fukki simili ak ñaar. Daal di gëstu sunu ndeyjoor, daal di Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yi.
Tabaarakallaahu, xanaa fay la nuyoo, nuyu la bu ñaalab nuyoo, nuyu waa biir réew mi, waa bitim réew, beral nuyoo sama cousin bi Sëriñ Mbàkke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla na fekkee jàmm ak sago.
Amiin.
Xaaji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare ci àjjuma ji, di nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp nag, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàkk.
Ak ñàkk.
Ibrahima Wade nee na del yem foofu, comme boo ne ak ñàgg mu ne ak Dalifort mu ne ak ñàgg, bul jàllati ñàgg.
Wade. Kon ak ñàgg.
Jërë ngeen jëf ñëpp ak leen dafay nuyoo ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waa dellusiwaat nag Oustaz Alioune, nu jotaay bi tëddee?
Incha Allah oustaz, suñ ko doon def rek ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi indi suñu laaj, ngeen say tontu. Bu 10 heures jotee ñu dem fële ca ministère de la santé, déglu situation du jour ci corona bi. Bu ñu fa jógee ubbi téléphone, bàyyi mbokk yi ñu seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu ñu fa jógee nag laaj yi nga xam te ñoo fi rot, ñu yomb, yu yomb ñu tontu ko, yu yomb ñu noté ko ba dellusiwaat incha Allah.
Haji Mbàkke, su boobaa ku bëgg a jokkoo ak ñun nu muy def?
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew?
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
Ñi bëgg a jot ñiy def jotaay bi ci seen téléphone ñu ngàbb nag?
Jamono jii ñu fàttali leen ne bu ñuy wax ci te rajo bi nii duñ mën a wuyu suñ téléphone yi bopp yi, dañuy muñal ba boori midi incha Allah.
Bu leen taxul seen ak déglu Oustaz Sëñ Mbàkke, Oustaz Alioune Mbaye, Alassane Thioune et le grand caméraman Cheikh Omar Foutiyou, tabarakallah. Mbokk yi, namoon nañu leen, gëj nañoo déggante ak yéen ay bés ngi nii. Nameel gi moo tax bu doon ci indo moom daf lay dóoru kurpañ. Indo moom bu ñu namantee ba jàkkaarloo, ku ne day dóor sa morom kurpañ ndax nameel gi ruus. Kon nag dóor ñu leen kurpañ, waaye jox nañ leen loxo yéen ñëpp ni leen asalaamualeykum. Tàmbale ci ñuy jaay matelas, tabarkalla, ak xeetu matelas bu ñu mën a jaay. Am na matelas bu xewoon ndeysaan ñu ko tuddee pajaas, ndax pajaas yi nga am ba léegi. Ahlu pajaas, asalaamualeykum. Bu ñu jógee ci matelas yi dem ci jaaykatu lal yi, di dénk yi, ñiy daaj lal yi tabarkalla, di exposé, ak ñi nga xam ne commande lañ, sur commande lañ koy def. Jaaykatu lal, asalaamaaleykum. Ñi jaay ñi nga xam ne mooy ngeganaay, tabarkallahu, ngeganaay mooy doomu matelas, tabarkalla, nga xam ne dañ koy teg ci kaw, teg ci seen doq yi. Ngeganaay, asalaamaaleykum. Jaaykatu fur yi, jaaykatu lujum yi, jaaykatu parfum yi, nuyu nañ leen yéen ñëpp ci jataay bi nga xam ne moo di Alkitab tey seen jataay. Asalaamaaleykum. Nuyu bitik mbagg yëpp nag, tabarkalla, mooy marchand ambulant yi, tabarkalla, sunu mbokk njaay mi nga xam ne mi ngi ci rajo bi saa su nekk di ànd ak ñun ci wax sa xalaat, asalaamaaleykum. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñooy groupe wax sa xalaat, nuyoo baag nun ci loxol Mamor Dia ci Padoa. Mamor, nuyul ñu sa gaay yëpp, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne dañuy jaay fleur, di jaay pépinière, tabarakallahu, di arrosé ko, tooy la ko def yëf, yéen itam asalaamualeykum. Ñu ne ci tali bi tey jaay ndaamaraas, lu ñu teel teel xëy ndeysaan taseeg ndaw ko ndaay jaay leen ndaamaraas. Ndaamaraas, asalaamualeykum. Ginnaaw bi leen nuyoo yéen itam, ñu ngi nuyu xale yi nga xam ne ñoom tam ñu ngi tali bi, ku ñëw ñu raxas fa, fompal la sa weeru oto, loo leen jox ñu jël, boo leen joxut sax ndeysaan ñu ne la grand merci, asalaamaaleykum.
Ñi ci parking yi ñoom tam di taxawu oto yi, ku ñëw ñu ne la fii ngay gaare, fii moo des place, kaay gaare ko fii, jox ma caabi ji booy dem. Yéen tam asalaamaaleykum. Li ci Sud FM am tabarakallahu, ñu ngi ci bunt bi taxaw, tabarakallahu, taxaw di fomp oto yi gaa yi, ku génn tabarakallahu loo jox ñu jël, boo joxul ñu muñ. Asalaamaaleykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yi ak ñi nga xam ne ay ustaas lañ, yooyu nii gaa yi def ña ngi koy def jamono yi bu 9 heures jotee, rajo yeeg télé yëpp ànd ci yu mel nii. Yéen ñëpp asalaamaaleykum. Bilaali jàkk yi nga xam ne ñoom tam waxtu wi jotee ñoom ñooy nodd, nit ñi ñëw, imaam toog joxaat leen digal ñu noddu tàmbalee xutba, yéen tam asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne ñooy bayaan te mooy balaa imaam ak génn ñuy wax, léeg-léeg ñu ñëw firi xutba imaam, léeg-léeg ñu ñëw indi ab tem, yéen tam asalaamaaleykum. Ne coow ba bitim réew, Amérique, Europe ak feneen, Makkatal Mukarrama, Jidda ak Riyad ak Arara ak Okaasa ak yëpp rek, fu waay mën a nekk ci àdduna si, jàpp Sud FM seen rajo ak na nga def ba jàpp ko, fekk nañ la fa nga nekk ne la asalaamualeykum. Suñu station yi nga xam ne ñu ngi ci région yi tey synchronisé, yéen tam asalaamualeykum. Yéen ñi ci région yi tam te nekk ci wàllu marketing, nekk ci wàllu management, nekk ci wàllu tubaarkàlla homme de femme d'affaires wala homme d'affaires, dem leen Sud FM ngeen synchronisé rajo yi tabaarkàlla ci kaw ngeen sponsorisé ko. Sponsor, asalaamaaleykum. Ngeen xoolee seen montor di 9 heures jot na ba tekk 20 simili, su ko masaana jot dañu daal di walbati ko fekk Oustaz Alioune Mbaye ne ko Oustaz asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa
Daane as Mbàkke Sylla asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne leen tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Barakallahu fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa jiranika.
Amin.
Barakallah. Sëñ Mbacke, yaakaar naa ni nuyoo bi amaat na solo. Mais damaa dégg mu wax lu raar, pajaas.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Pajaas, pajaas, wax nga dëgg de. Pajaas ñax lañ ko daan solee. Mu nooy nepp.
Am mbopp.
Am mboob.
Mbopp mbopp mu nooy.
Rabbe rabbe ka sa kii pusa ngaax.
Puso ngaax. Ndeysaan.
Tout ça xale yi xamuñ loolu.
Waaw, moo tax xam nga booba ci sunu culture la ñuy doxe.
Waaw.
Bi tubaab bi ñëwee ba wax jàngal ñu la case de Birama brûle, ci lañ tàmbalee ñàkk a yëg sunu kaas yi. Daal ne kon comme la case de Birama brûle, nañ wut case de daal di tudd tubaab.
Est-ce que
Nu commencé nag di jóge ci yi ñu nekkoon nag, tudde ko modernisation nag. Ndax nu ñeme ko.
Est-ce que mat laa dàqut pajaas?
Pajaas a dàq mat la.
Ah.
Ñi am paj mat la xam nañ ne da ngay tëdd ci matelas bi ab diir, gis mu nuux.
Waaw, day noox de.
Fi ngay tëdd day nuux. Du dëgg. Bu dee pajaas moom daawul nuux.
Pajaas, waaw. Pajaas kay daw lu metti waaye oustaz.
Dégg nga, ñax mi it yaag moom yéen a ànd. Da nga daan dugg ci néeg bi, xëdd bi ñax la.
Waaw, sàkket bi.
Sàkket yi ñax la. Pajaas bi ñax la. Donc yàgg nature bi yéen a bokk ànd. Nga tëdd ci seen biir nag, nekk benn élément ci ensemble boobu nga xam ne mooy néeg bi waa ji.
Est-ce que
Soo seetloo ci alxuraan, néeg nu mu ko tudde nu ëllëg kër sakkan.
Sakkan, dëgg la.
Sakkan baat baa ngi jóge ci sakina.
Sakina. Mooy ak dal.
Ak dal.
Dëgg la.
Yooyu ba daan am mu doon daa nga dal. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, jël sa mat la, fab sa mbàjj lal ca ba ñax bi doo la gaañ, nga fab sa kii lal ca daal di jaaxaan jàpp sa njaawur. Bu dee noonu nag gattax lañ daan ràbb noonu, tëdd ca gattax ba.
Tagar.
Jàpp suñu jàpp.
Tagar, yaakaar naa moo ñu tuddee tagar.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
La waaja gisoon ci yaramu yonent bi ndeysaan ay tër tër.
Ay tër tër. Waaw, loolu dana am kuy door yow yëfi marqué ci sa lex. Marqué ci sa faar.
Mu ne ko lal bi la, mu ne ko ab ci lii.
Xanaa laloo ci dara.
Mu ne xanaa loolu ci dara.
Waaw.
Macha allah, macha allah.
Bu ci laloon dala duñ am luñ lal.
Dëgg la.
Allahu akbar. Oh, bu ci loon dara.
Duñ am luñ lal.
Ndeysaan. Kon li ñuy xéwloo tey ci diine ji, ñu jiitu woon te sacrifié woo ñu ko, moo ñu ko may.
Gisoo politique bi yonent bi defoon ci jàkk ji?
Salawaatullahi.
Waaw.
Mu ne ñun ahlu bayt duñ lekk sarax. Du ko lekk. Seydina Ali du ko lekk. Doom yi duñ ko lekk.
Soxnaam noonu. Fatima noonu ak ñoom Salman.
Ndax?
Ndax su doon lekk sarax, sarax yi du àgg ci gaa yi.
Waaw, kon ku yëkkate moom ngay jox.
Ah, laaj ko ilimaan yi jël sarax ci jàkk yi.
Dëgg moo tax ndongo yi du ñu am dara.
De boobu kay léeg-léeg jënd waa jóg ne mbokk yi dama am ordonnance, ñu ne ko toogal.
Toogal.
Toogal waay.
Bu leen dàq.
Ndeke imaam it day waaj a laaj.
Waaw.
Waaw, bu dee imaam daa war a yelwaan de moom, ku njëkk a jóg da nga koy yàq.
Njëkk a jóg.
Laa ilaaha illallaah.
Toog leen, toog leen.
Waaw, bu baax.
Waaw.
Bu baax.
Ñokke rek, mbokk yi dama am ordonnance, ñu ne toogal.
Toogal.
Toogal ba ñu àggale.
Bu bëggul woon du ci mel noonu. Du ci mel noonu.
Non, non, xikam xam-xam la de.
Lool.
Pop, pop, pop.
Lool. Lu am solo la.
Tey.
Moo tax alayhi salaatu salaam ne ahlu bayti duñ lekk sadaqa.
Ndeysaan.
Ko lekk ci benn côté.
Parce que
Boo ko tuddee addiya nag mu jël. Waaw. Yeneen loo ko tuddee waaye sadaqa. Mukk.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Tey.
Ndax bu koy jël gaa yi duñ ci jot.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan, macha Allah. Am na solo. Kon nag mag ñu jëkk ñi noonu la.
Waaw.
Dégg naa ci maam Alfa mu ni maam Abdou Aziz bi muy jàng ci sëñ Aadi. Nee na mos na ñëw genn góor wuude gu doon toog ci buntu kër gi. Gis sëñ Abdou solul dàll. Daal di koy jox ay dàll ne ko solal yi. Nee na bi sëñ Abdou jaabante ba maam Alaaji Maalik seen ay dàll ci tànk sëñ Abdou yi. Mu woo ne ko, mu woolu ko ne ko noonu naa ay dàll laa seen nga sol ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo ko jële? Mu ne ko xam nga sama baay diw bi ci bi moo ma ko jox. Nga Abdou yaa ngi may bëgg a bett. Abdou dàll nga ca kanam. Dàll nga ca kanam. Xoolal yooyu xeeti yar.
Waaw.
Ci ki mu toll ni Seydi Hadji Malick ak doomam. Bu doon man mii rek sama doom rek bu ko gaa yi dóoree nga commencé gis sa bopp.
Tey boo indee loolu ba mu gën a jege si.
Waaw.
Xam nga fi ne suñ penc dañu am marché yoo xam ne appel d'offre la. Su benn ministre bëggutoon.
Waaw.
Gaa yi jot ci.
Dëgg la.
Moo tax appel d'offre léegi nga dégg coow lu rëy nag léegi.
Boo bëggut say mbokk bëgguñu, say xarit bëgguñu, bu ko defee ñëpp
Gaa yi jot ci.
Waaw.
Da nga ko mën a àtte ci maandu.
Mais soo bëggee.
Waaw, entreprise locale yi mën cee jot.
Lu am solo la.
Di nga ko mën a àtte ci maandu.
Am na solo.
Yonent bi kenn du moom.
Kenn du moom,
Am njàngaleem jag na la pénc.
Masha Allah.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Maa ngi d'ailleurs sax foofu laa bëggoon ñu dugg côté boobu oustaz. Su ko defee nga gën ñoo delloowaat ci yàlla. Dama gis ne oustaz, nit li ko composé matière la ak ruux.
Ndeysaan.
Waaye ruux moomu yàlla def ci moom, fekk yàlla teg ak ni ko yàlla fonke, taxoon na ba mu ko defee ci aadama dafa malaaka yi sujjóotal leen ko. Kon loolu am na solo. Waaye ma gis ni nit ci jamono léegi li ñu gën di sonn, li ci gën di coow mooy matière. Nan la matière mën a dunde, lu ñu def ci biir yi rek ak lu ñu soloo. Yàlla na noo xeex, yàlla na lu nekk. Naka la ñu mën a def nag ba ruux ak bakkan ak matière mën a juboo?
Laaj bi am na solo lool. Fay la nuyoo, fay suñu mbàkk nuyoo, nuyu suñu gaay yi, nuyu déglu ñëpp.
Jërëjëf.
Jéglu soxna ak sëriñ si. Waaye ni nga wax léegi lu am solo. Dafa am ñu tuddee nafsu ak ñu tuddee ruux. Nafsu mooy ni nga junj léegi muy matière. Ruux mooy màdd bi nga xam ne mooy nit ci nit. Su dañee, bu doon tukki suy dem, dem bitim réew, client lay doon. Parce que daa ànd ak ruux. Bu ruux ga dañee, bagage lay doon buy ñibbisi.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Seetlu ko rek.
Bu ruugi dañee bagage lay doon.
Waaw.
Tur wala maanaam tur waag yëppay dañ.
Léppay dañ.
Ñu tudd néew bi wala koor bi
wala koor bi. Fab deg ci kees, fab kees ga deg ci kees, fab googa deg ci kees, teg ca ginnaaw avion fa bagage yi dugg lañ lay dugg, lañ koy dugal.
Allahu akbar. Donte sax ba muy dem première classe la jëloon wala business.
Moo xam nag ban ndomba tànk la am. Ak nu mu demee woon.
Tey bagage la.
Tey moom bagage.
Ak ndomba tànk goo mën a am.
Waaw.
Buy ñibbisi bagage lay doon.
Bi muy dem, ku dem sax classe business la toog. Télévision yi nekk fa. Ndox mu sedd mi nekk fa. Boisson yeeg yooyu.
Xéwal yi.
Kenn du la xéewal yi. Kenn du la xatal. Waaye dafa fekk dangaa yor ak ruux.
Kon maanaam nit ki valeur am mi ngi aju ci bi mu amee ruux.
Très bien.
Bu ruux gi dañee ci moom doonatul dara.
Doonatul dara. Koor lay tudd léegi wala ana néew bi.
Mooy matière boobu ñuy sànni ji ci àll ba.
Jax na. Ñu fab nag deg ci kees indi ko fii pour denc. Bu dee gaa yi léeg-léeg fa nga ko defee foofu lañ lay denc. Waaye di indi fii pour denc. Waaye loolu li nga ciy jànge lépp mooy kon nit mi ngi ci diggante ñaari yëf. Ñaari yëf yooyu mooy nafsu mi ak ruux mi. Loolu nag tarbiya koy def ci nit.
Dëgg la.
Éducation.
Mooy yëgal nit ne ko ah, kii kat ak kii ñoo la séq. Kii lii la bëgg. Kii lii la bëgg. Ñoom ñaar bokkuñu lu ñu bëgg. Yow nag yaa ne seen diggante. Koo ci faral rek mooy gañe. Su sàgganee ba faral nafsu, résultat ba ñëw. Su góorgóorloo ba faral ruuxu, résultat ba ñëw.
Te daa mel ne résultat bi
Fa amma man toxa wa athara al xayaata dunya fa inna al jahima.
Taxa. Fa innal jannata hiya al mahwa.
Hiyal mahwa.
Déedéet.
Xamal baxi la.
Fa innal jahima hiya al mahwa.
Fa amma man toxa
Ah waaw.
Taxa wallaay, wallaay ndeysaan.
wa athara al xayaata dunya.
Taxa.
Kooku
Jahim la jëm kay.
Kee nag fa amma man, nu ñu koy waxeeti, xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al
Wa amma man xaafa.
Inal jannata
jannata
Hiya al mahwa.
hiyal ma'wa.
laay jàngul jërë ngeen jëf.
Allahu akbar.
Mooy ñoom ñaar kii dafa am lu mu bëgg.
Masha Allah jamil.
Fi ne booy xool nafsu daa bëgg di xool lu rafet, mais est-ce que yu rafet yëpp la war a xool? Daa bëgg di lekk yu neex, daa bëgg di, daa bëgg di, daa bëgg di. Bu dee ruuxu mu bëgg safaan ba, daa bëgg di déglu waxtaani diine yi. Su ko defee nafsu naan ko yow yaa goog.
Yaa tardé.
Cim. Waaw, di ko découragé.
Ndeysaan.
Yow yaa goog. Fekk nga yaay toog naan ay déglu waaraate.
Tey amoo leen loo defe lu lool.
Parce que bu ko nafsu defut noonu, seen gëraaloo bi kii mooy jël waaj.
Waaw.
Dañuy gëraaloo.
Waaw, dañu gëraaloo. Parce que fokk nafsu am lum ko sikke, moom tam mu am lum ko sikke ndax mu mën a dem.
Dëgg la.
Wala mu lànk sigiñu.
Est-ce que
Donc yi dundal ruux yépp nafsu daf koy sabooteel. Bu complexé rek daal di yëg ne kon lim koy wax xaw na yenu maanaa.
Dëgg la.
Moo tax dox bi di yéex. Bu dee ku ñu teel a waajal nag ca tarbiya bi ngay màgg fekk daanaka agsi nga.
Dëgg la.
Oustaz Mbacke bala ngay jël ma Oustaz ci côté boobu li ma ci xam damay dem ba yàgg damay xaw a réer, xaw ma damay jaxasoo. Mooy booy xool ci wàllu ñuy yëngu ci wàllu àdduna par rapport, parce que ñaari réew mi ñaari citoyen ñoo ci am, mooy ñi yëngu ci diina ji, sëriñ seeg ñu mel, dañu xaw a gàttañ lu trop ci wàllu àdduna beeg doxalin bi. Ba léeg-léeg sax ñu leen di mel ne lu xaw a soññ naan leen ceelaalal ji ëpp nag nangam ak nangam ci façon waxin. Alors te dafa mel ni kon li ñu ñam ci wàllu dundal ruux ak yooyu moo dàq coow lu bari li ci penc mi.
Du seen morom, du seen morom. Dafa am lu sunu borom, maanaam ñuy dem ca yàlla fa firru ilallah, dafa am fu ñu tuddee asirru. Asirru mooy li Mbàkke si la mos te muur xujja mosu ko. Kii yorul dara ci zaahir, kii jeexalul dara ci zaahir. Ñu dem ci sirru nag, ki nga xam ne yorul dara ci zaahir feesal dell ci sirru. Ki yor lu baree bare bare ci zaahir yor zéro ci sirru. Bu ñu tasee moom muy yërëm Mbàkke, Mbàkke di ko yërëm.
Exactement.
Jeex na. Sunu borom nag moom bi muy àtte mu ne xul bi fadlillahi
Ndeysaan.
wa bi rahmatihi, bi fadlillahi wa bi rahmatihi falyafrahu.
Wallaay ndeysaan. Fa bi zalik. Waaw.
Allahu akbar.
Nga ne ha, mu ne huwa xayru mimma yajmaun.
Allahu akbar.
Mooy li ma la jox muy al islaamu bi fadlillahi wa rahmatihi muy alquran,
Wallaay wa bi zalika fal
wa bi dalika falyafrahu, téye leen ci. Huwa xayru mimma yajmaun, li gaa yi dajale munta jënd li ngeen am.
Allahu akbar.
Liñ am noonu lan loolu lan la? Parce que li gaa yi dajale xam nañ ko. Mais ñoom liñ yëg lan la?
Waaw, li ñu am mooy ñaar yi ñu am mooy al islaamu bu ma sëkk ak alquraanu bu set wecc.
Ak doylu.
Déet, ñaar yi mu ëmb lépp. Parce que bi nga amee alxuraan boo ñeexatee nit nite woo, xamuñ li nga am.
Dëgg la, xamoo li nga am sax. Danga koo yor te yëgoo ko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Xul bi fadlillahi muy lislaam, wa bi rahmatihi muy alxuraan, fa bi dalika falyafrahu.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Kuy bég ci loolu nga war a bég.
Huwa xayru mimma yajmaun. Te sëñ Mbàkke, mimma yajmaun.
Bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara. Lu waay mën a am. Yow mi nga xam ne boo songee laaya dem.
Oh.
Nangam, nangam, nangam. Huwa xayru mimma yajmaun, yaa ko gën le.
Dëgg la.
Allahu
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag looloo tax nag si Saali Mbay di joxoñ léegi, moo waral tekkaaral googu.
Waaw.
Maanaam yu bari yu yëngalaate mën na leen a yéex a yëngal.
Du leen yëngal parce que ñoom liñ am, am nañ ko ba noppi. Adduna liñ fi def mooy xëy na yar lañu, ña ñuy yar, defar ña ñuy defar, nangam, nangam. Su ko defee ku leen dégg toll ci seen niveau.
Ndeysaan.
Fekk si leen.
Fekk si leen.
Ku leen déggul nag, da nga leen di xeeb.
Dëgg la.
Loolu rekk nag lay tekki.
Mais si Mbàkke, xoolal, effectivement, ndax lu baree bari booy xool ñu dañuy faral xaw a di sànni xeer, ndax xëy na dañ leen a jox xaalis, sëriñ si kay duñu wax ndax ñoom ñëpp ils sont nangam nangam. Fekk na la ñuy dund par rapport ak yow li ngay dund benn.
Ab sëriñ daanaka usine xaalis la yor.
Bu ko yëgee.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Mbàkke, bu benn waay di politique nekk ca Touba, sëriñ ba nekk fa, seen ñaari kër yi, kii politique balaa këram a fees, dafa génne budget.
Waaw.
Joxe ay yére, joxe mbaxal, jëndi nangam. Sëriñ moom du yëg ne ñëw nga fi.
Daa du yëg de.
Yaa fay def sa daayira di dajale, di dajale ba amoon milliard. Gàddu ko say jooy. Foo jëm? Ilaa sëñ ba.
Ndeysaan.
Waaw.
Billaay ndeysaan.
Boo ñëwee kat, doo ñëw ne nee leen sëñ bi ñëw naa.
Ndeysaan.
Damay dem.
Da nga ñëw rek toog.
Ndeysaan.
Di xaar mu génn.
Ak loo yàkkamti yàkkamti.
Ba moom kay. Walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim. Ñoo ko jàng.
La kaana xayran lahum, billaay wax dëgg.
Dëgg la.
Toog ba mu génn nga jël enveloppe rek jox ko, tàllal say loxo mu taf li ca. Nga raay wéy. Loolu kay moo raw usine xaalis.
Billaahi.
Sëñ Mbàkke, keroog bi sëñ Abdou Lahad ne day laaj lu yokk jumaa ji.
Ndeysaan.
Keroog jommal na tubaab.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaw.
Ñëw leen indi ñu yokk jumaa ji. Ñu indi ba mu ne doy na.
Mu mat ci benn jotaay.
Doy na. Loolu ab sëriñ ko man.
Dëgg la.
Mooy déggaaral jooju. Donc kooku lu muy wax na dañ ko joxub xaalis.
Moo ma jaaxal di.
Sugum gay yi sax bu ñu leen joxee xaalis, ñu joxe ko ba wut luñ ca teg joxe.
Dëgg la.
Sugum gay yi sax.
Dëgg la. Dëgg la.
Luy sugum gay?
Sugum gay yi mooy sunu classe gi.
Sama sugum gay.
Waaw. Buñ la déggee nga ne xaala dugg na, xaala wax na, daxala dugg na, xaraja génn na. Ñu daal ne sëñ Mbàkke mi war naa yor dara. Tàmbali jaar fa ne Mbàkke man de dama dem ngaay mexeete paas bi manqué.
Wallaay yàlla.
Mbàkke domp ca lam yor ak néew.
Waaw, jàppal.
Ndax fi ne su la Mbàkke ne, ah, nga jéggal ma ko, mu ne ñi di la ñu def.
Am na ko de.
Yow mii noonu.
Kay.
Donc kooku buñ naan dañ ko jox ak dañ ko nangam, luñ koy jox?
Moo ma jaaxal.
Jeex na.
Tubarkalla. Tubarkalla, tubarkalla. Am na solo, oustaz, ndax itam am njàngale da cee nekk, ab yar nekk ci. Ndax jamono toll foofu oustaz Mbaye di waxee ba léegi lu waaye def lu ne dañuy di koy jël, lëkkale ko ak xaalis. Maanaam kiy wax buy wax ñu ne xaalis a ko tax di wax, ki noppi bu noppee noppiwut ñu ne waxut ñu ne xaalis a ko tax a noppi.
Isaa saa fi'lul mar'i.
Saa at sununuhu.
Jeex na. Allahu
Ku ñaawi jëf ñaawi njort.
Ñaaw njort.
Ku say jëf ñaaw sa njort day ñaaw.
Jeex na. Ko defee nag da ngay àtte nit ñi ci ni nga mel rek.
Mais oustaz, noppi googoo déggaaral googu yëpp nag dafa xam naa ci qualité yi la bokk. Waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si. Xam nga daan na wax, donte daan na noppi ci jara noppi yëpp. Jaraloon na ko wàcc ci terrain bi itam di xeex. Ndax kon amut ci loo xam ne dañ cee war a noppi ak ci loo xamante ne dañ cee war a wax?
Am na solo. Dafa am lu yonent bi amoon ñu tudd ay sahaaba. Ku sëriñ si amoon nu dem.
Ay saxaaba.
Waaw.
Moom de loolu la amoon. Wallaay ndeysaan.
Ok. Saxaaba.
Ah.
Waaw.
Saxaaba mooy koo xam ne kii daf laa nawloo, nga nawloo ko. Nga di ko may soxna mu lay may.
Nawloo, nawloo wante.
Waaw.
Oh.
Léeg-léeg nga seen dara mu comme da laa nawloo, mu ne la lii baaxut.
Dalaa nawloo.
Yow it léeg-léeg nga def nangam ne ko waaw, lii loo ci xam. Bu sëriñ bi amut loolu, leen yi ñe leneen lay am. Bu ne bërit ñu ne la jaru ko.
Waaw.
Fañ doon wax yonent bi jógal dem.
Lépp la lay ëppale moom.
Moom
Foofu sëñ Mbàkke roq su doy waar la.
Waaw, lépp mu ëppale la ko. Te am na loo xam ne ëppoo ko nag moo la fi ba.
Loolu mooy tax boo déggee baatu saxaaba, nga ne ah d'accord.
Waaw.
Est-ce que
Boo ci jógee nag.
Est-ce que Dëgg la.
Waaw.
Kon oustaz, ci wàllu asaxa, maanaam ci wàllu tolluwaay boobu, parce que tey li nga wax ni sama xel day dem ci fi actualité bi tollu tey. Ci mbirum góor jigéen gi nga xamante ni yóbbu nañ ko assemblée, ñu delloo, ñu ne bloqué nañ ko. Léegi tey nag waa association yeeg ñun gone yi ñu ne ci média yi, site internet bi di coow rek naan sëriñ si signal nañ ñu fii, sëriñ si waxal nañ ñu fii. Waa léegi mbir mi warta weesu léegi ab signature kon. Àgg nag ci jël kaddu wala wax wax ju wér ba Ahmed Khalifa dootu génnati di wax ne kenn signé lu leen, yéen a ñëw ci rajo yi di wax rek.
Waaw, léegi jéego bii.
Ah bon?
Benn jéego la. Deuxième jéego mooy bu gaa yi delluwaatee ca sëriñ sa la cay tege. Ginnaaw ku ne am nga ku la yilif.
Waaw, dëgg la.
Ñoom tam nu yilif nu.
Dëgg la de.
Nu jógoon ci li ñuy jóg. Ñëw waxtaan ci ak ñoom bañ def li ñu def. Léegi nag de dem na mooy dellu siwaat nag ci ñoom. Ne leen ba ngeen nu yónnee, lii lañ fa fekk. Léegi nag toog déglu leen. Bu nu dellu see xalaat bi, nu delloo leen xalaat ba. Donc loolu gaa ñi def noonu lañ ko war a defee. Léegi nag li ci tege ci sëriñ si ñoom tam, signé naag signé wut. Loolu ñi séq mbir mi, ñoom ëpp nañ loolu.
Wallaay, ëpp nañ di waxal nit lu mu
Ëpp nañ dem ca rajo ba di waxal nit lu mu defut.
Dëgg la.
Ndax bi nga ne dama ne, fa mu toog ma ngi lay dégg. Kon doo ko waxal lu mu defut.
Dëgg la.
Léegi nag ki am fitu nag wax lu nekkut, kooku moom beneen affaire la.
Waaw.
Mais daal li mu wóor mooy gaa ñi nga xam ñoo ànd sàmm jikko yi, ñi mu ñoo dem ci télé toog fa naan jox naa loxo sëñ Babacar Sy Mansour démb te amut.
Ko. Wallaay.
Loolu ñemewuñ ko.
Ku ko def xam sax.
Loolu ñemewu ko. Sëñ Fallu daana wax ne moom li ko neex sëñ Babacar Sy mooy doomi soxna mën naa nekk barab sàngam wax fa wax joj, da cay sédd sëñ Babacar Sy ma nekk ci Tiwaawan.
Waaw, ndax dana la wóor ne bu ko déggee nangam nangam.
Ko déggee yedd la. Loolu dafa am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dafa am solo. Donc jéego baagu noonu, wal takun minkum umma. Umma am na. Léegi nag yad'uuna ilal xayri. Yad'uuna ilal xayri.
Dëgg la.
Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar.
Dëgg la, dëgg la.
Wa shukran.
Macha Allah. Point bu doy waar la, bu sensible, mais quand même nañ jàpp rek bañ a bàyyi, ndax itam lay wi ñuy joxe mënees na ko dégg, waaye itam fii nazar.
Lay wan lañ mën a dégg.
Lay wi ñu wax ni mu ngi fi. Xam nga ñoom nee nañ mi ngi fi.
Décriminalisation moom nekku fi.
Waaw, bàyyi rek, ñoom nee nañ mi ngi fi. Lu jëm kanam rawul bët. Waaw, lu jëm kanam rawul bët, comme nee nañ mi ngi fi. Danañ xam lu mu fi nekkee.
Depuis 1960 nangam.
Waaw, mi ngi fi ba léegi. Waaw, nañu xool ba xam nag lan la fi nekkee.
D'accord.
Waaw, parce que comme ñoom lu leen jubu rek moom jubu na leen, lu leen jubuwul jubu leen. Waaye xam nga ne li ñu criminalisé ci càcc, vol de bétail bi, li ñu ci criminalisé te du yooyu mi ngi fi woon. Vol de bétail mi ngi fi woon. Viol bi mi ngi criminalisé, viol mi ngi fi woon.
Waaw, moom day.
Ak yeneen yeneen ñu ngi fi woon te teew dañu ko defar ensemble dem voté ko. Lu tax bii moom ñun duñ ko voté?
Yaakaar naa léegi tey nga mokkal luwaay tubaab.
Ma ngoog. Li ma yàgg moom koy léegi dootuma la ci kii.
Mbàkke, waa ji daa ñëw Daaru Muxti ne day dindi kumpa.
Day dindi kumpa.
Waaw.
Luy dindi kumpa?
Ba am Cerno Birahim moo ko ne ko: ah, yow de li ngay def lu nun ñëpp moom la ñuy wër.
Ah, dindi kumpa mooy tënee gisaane yooyu.
Waaw.
Waaw, loolu la ñuy wax, waaw.
Ah, yow de li ngay def moom ñun ñëpp moom la ñuy wër.
Waaw.
Looy dindee kumpa?
Ndeysaan.
Mu ne ko 20.
Waaw, ah waaw, 20 kay. Ma joxe dindi sax.
Kay kenn du ko waaj te du ko waxaale it, ndax li nu ump te nu bëgg koo xam di kenn xam nu mu toll.
Wax dëgg Yàlla.
Yëkkatiw 20 jox ko. Waaja naan ko tool yi nangam, taw bi nangam, Nawet bi na waaw.
Di gisaane. Wala tëni.
Sëriñ bi toog rek ba mu ne ko saaw na. Mu ne ko luy saaw? Mu ne ko mooy jeex na. Mu ne ko ah, gisoo ci oto? Sax Ali.
Mu ne ko déedéet.
Mu ne ko déedéet. Ah, gisoo ci oto? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko def ko ci.
Waaw. Oh, weddi na ko de.
Def ci oto.
Mooy affaire bi yaa ko ci doon def rek.
Sëñ Mbàkke, man message bi neex la ma trop.
Wallaay, wallaay.
Def ko ci.
Def ko ci, na ko ci def, na ci oto ne.
Waa ji def def mu yàgg mu ne ko ah, gisuma ko ci de. Mu ne ko dama ne def ko ci. Waa ji def ko ci, def ko ci rek. Ba mu yàgg mu ne ko ah kay, oto baa ngi nii.
Ah.
Waaw, kon gisu ko woon.
Mu ne ko waaw kay, comme lu ngeen ci def moo ci nekk.
Lu ngeen ci defal newu ci.
Lu waay tubaab noonu la mel.
Est-ce que
Lu waay tubaab da lay wax ne loi baa ngi fi depuis nangam. Mais nag kuñ ko gàllagum?
Kenn.
Li nga wax nag, li ci kanam raw li bët.
Waaw, li ci kanam raw bët. Comme nee nañ mi ngi fi, dem nañ ci télé yi ñoom. Waxtaan nañu, seen ministre wax nañu, moom wax nañu. Waxuñoo ki ñu amul nopp, ñun nag ñu ngi dégg.
Man de sax oustaz, li nga wax noonu ci loi tubaab satisfaire na ma, parce que itam seeni woy du daanu ñoom. Waaye li ma gën a jaaxal ci yëf yi nag mooy taxawaayu léeg-léeg ñendat ñi, rawatina nitu diine yi. Maa ngi la koy junju démb, wala ñi ñi tudd di tudd nitu diine yi, am na ku ma ci tudd léegi. Oustaz, dama dul xam ba xam ñun dañuy foyee lislaam ji, wala dañuy foyee diine ji, wala dañoo yeb sénégalais yi, wala nit ñi dañoo am seen complexe, wala dañ leen a ragal, wala lan moo, parce que itam nag bari na ñuñ fii doon jaabaa jongeeg di wax diw nee na nangam, diw nee na nangam. Ku mel ne Ahmed Khalifa, li mu wax ci ay bis ji yëpp, rawatina jëmale ko ci ay xadis yoo xamante ne ni da koy jam, Sahihul Buxaari ak Muslim, mu ne la ci ëpp du dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam këram amoon na góor jigéen. Sëriñ si signé wuñ lii. Sëñ Tuubaa ak ñoom Alaaji Maalik ñi ngi fi woon, ay góor jigéen a ngi fi woon te dañ cee noppi woon. Wax yu garaaw yooyu yëpp nit wax ko ci pénc mi, ñu xëy suba mu ne selaw. Loolu complexe la wala ragal la wala lan moo xew?
Déedéet.
Ba kii kenn du wax ak moom.
Ah kay, du complexe, du ragal. Du complexe, du ragal.
Lan la?
Ok. Ablaye Mbaye Peex nee na ñu ñëw fekk wax di jooy. Noppil, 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 ba mu noppi, ñu ne ko waaw, loo doon jooy? Mooy dañ maa wax te jotaguma.
Dañ maa wax te jotaguma.
Ñu dox beneen, ñu fekk ko muy jooy. Waaye yow looy jooyati? Noppil, noppil, ba mu noppi. Mooy dañoo bàyyi ba ma weesu ñu door maa wax. Ñaar yëpp benn baaxu ci. Gis nga nun sunu penc, suñu Mbàkke, ñooy natt nit. Nattal ko suñu bopp, teg ko ci penc mi.
Waaw.
Léegi daat ne moo fi raw wala rawu fi.
Waaw.
Wala am na xam-xam.
Dëgg la.
Loolu xeet wi ñoo koy natt, waaye du borom xam-xam yee koy natt.
Ñi xamul dara ñooy jël kenn teg ko ci kaw nit ñi naan daa am xam-xam, li muy wax xam-xam la, gaa yi mënuñ koo weddi.
Xam-xam ki koy wax Danga naan subhaanahu wa taala nee na, daa di jàng laaya tari nit ñi dégg.
Di la jaay rek.
Wala nga ne yonent bi nee na, daa di jàng hadis tari ñu dégg. Doo tudd ay téere ki Ay nit.
ay nit.
Ah, hadis ngay wax aaya. Nga wax aaya hadis ba mu jeex nag mu ne la wirut, loolu moom dafa yomb. Sëñ Cheikh nee na liggéey yëpp weddee ci gën a yomb.
Métier weddi.
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na métier yëpp métier weddee ci gën a yomb. Li nga wax du dëgg, li nga wax wirut dafa yomb. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Jaajëfal la bu baax, jaajëfal Thioune mu ne macha Allah, ñu mosaan egsi fii nag dañuy beral cant suñu bokki sponsor yi. Waaye tey sax bala ñuy ci dugg dañu am fi benn message bu ñu door a jot léegi. Muy soxna Awa Thiaw, suñu correspondant ba nekk ci Kaolack. Ñu ni borom këram dafa wàññeeku.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Te xaare ko àjjana.
Amin.
Yal na dem gi di noflaayam.
Amin. Yàlla na bàmmeel di noflaayam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Napp sore.
Yal na àpp sorianto.
Ñu ngi koy jaale ñun ñëpp ci turu rajo bi yëpp, tabarkalla, ci kaw ba ci suuf.
Ndeysaan.
Ci turu Alkitab. Jërëjëf.
Masha Allah.
Ndax buñ ci jógee dana am yeneen jokkoo, incha Allah.
Incha Allah.
Bu ci tege bu soob Yàlla.
Wallaay, masawu ko bu baax a baax. Bokk kook moom, ñaan borom bi jéggal sëriñ bi te dëgëral ko.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Awa ku baax la, ku jàmbaare, macha Allah.
Ndeysaan, dëgg la.
Tubarkalla.
Jigéen ju mën góor la. Yal na Yàlla may ko xolu muñ ak njaboot yi mu séq moom yëpp, yal na def ko jàmm, defal ko sutura te àpp sorianto. Xam du kan kon su ko defee xam naa ñu wéyal émission bi, Oustaz.
Incha Allah.
Ñaanal suñu bokki sponsor yi, ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci émission bi guddeeg bëccëg. Dëgg Yàlla, woote ga nga woote woon daal am na barke.
Alhamdulillah.
Waaw, wax dëgg Yàlla naa ñu ngi ñëw bu baax daal. Léeg-léeg nit ni ma rek: "Waaw oustaz, mais yéen seen publicité dafa bari." Waaye ma ne ko: "Waaw, noonu lañ ci bëggoon." Publicité yi bari lool.
Ak it oustaz, musique yi ne ci biir publicité yi, am na mbokk yu koy laaj ak kii, nee nañ publicité yi tax na ñuy déglu musique daal, ndax émission diine yi mënuñu woon a wax ñu def beneen kii bu dul musique.
Kay mën naa nekk. Waaye ñi bañ émission yi diine yi, maanaam ñi bañ musique bi ci biir, ñoo dul indi seen yëf.
Waaw. Waaw, ñu yor yeneen bagage ñoo ñëwut.
Waaw.
Ah waaw.
Parce que bu doon ñëw moom, comme loolu da koy déranger, moom du ko indi. Mais nag du ñëw.
Dëgg la. Ay waay, nañ ko ñëwal waay.
Lu am solo la. Ki nga xam ne nag moom mooy ñëw, moom day enregistré rek, daal di yët ñoom Aïcha. Waaw, ñoom Aïcha yéegal. Am na ci yoo xam ne ñun buñ ko yëgee, dañ naa leen: ah, lii kat moom nangam nangam.
Bu xumbee lool kay ba ëpp moom ñu kii waaye.
Waaw.
Donc mais nag pexe du ci am, ndax soo ko dindee moom mu dem, nga dindi kee, keneen dem. Te sponsor bu ci nekk, bu fekkee da nga ci bëgg am million lu topp wala 2 million lu topp, yow mi nga xam ne yaay kii loolu, soo ñëwoon ci place bi moom da koy fees.
Waaw.
Dafa am benn bis góor gëla ca Thiès te santoon Mbay.
Ndeysaan.
Ku daan ànd ak Serigne Cheikh.
Ndaw baax.
Fàtte naa tur wa, waaye balaa jeex xëy na.
Ndeysaan. Waaw, ndeysaan.
Léegi mag ñi doon ko jàmbat ni gone yi def ci jàkk ji. Mu ne wax na ngeen dëgg de, am na solo lool, bu ñu sëlmalee nu waxtaan ci. Daal ni diw, ana sa doom ci gone yi? Mu ne cel, Njaase Mbay.
Njaase Mbay. Tigi.
Kooku ne cel, mu ne ko yow diw mi, ana sa doom?
Wallaay, moom la sëñ Seex ne woon ku seddu da ngay gëmm. Mu ne ko si ne naa patuus. Wallaay.
Mu topp mag ñi, comme ne ana sa doom rek nga nakk nakkal. Mu ne nag léegi li gone yi di def, bu ko seen gone yi doon def, gone yi duñu am temps di ko fi def wala espace.
Allahu akbar.
Loolu mooy suñu yëf yi.
Dëgg la, dëgg la de, oustaz.
Nin koy ni mu leen di méttee la ñuy méttee, ndax noonu tam dañuy fab suñuy casque teg ci suuf ba mu weesu nu romb. Waaye nag sëriñ Cheikh El Hadj Malick daana wax ne li gone yi def ci pot di ko def ci kër gi, ku ko bañ te seexlu ko doo ami gone.
Dëgg la. Léeg-léeg nag oustaz, gars yi dañuy am aal de. Xam naa aal ji ñu demee moom, buñ ñu ko bëggee sëf ñun dana metti ci ñun.
Lool.
Waaw, man ci ay bis gi am na ci mbokk boo xam ne sax na ma jéggal nag te baal ma bu baax, ndax fekku doon ma kontaan jamono ji message am bii ñëw.
Waaw.
Mi ngi may bind di kaas woyu Pape Diouf wuñ teg ci rajo bi. Mu ne ma rajo bi woyu Pape Diouf woo ma fay dégg, woy woowu warul leen koo teg Sud FM. Sëñ bi bind message bu gudd boo xam ne boole ceeg di ko mettitlu. Nga xam ne te ne moom jàpp na ne rajo bi bis bu Yàlla sàkk rek bu taalee daa war di dégg nii rek ngay waaraate muy continuer. Te it muy rajo boo xam ne rajo programme la bu amaat yeneen yu fiy jàll.
Ndeysaan.
Nga xamante ne bu tollee noonu boo sappee ñun xëy bañ ñëw nga ñëw gënta noppal.
Ah, du Yàlla.
Ah, waaw.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, oustaz, daal noonu nga koy waxee noonu. Noonu moom mooy li am solo.
Waaw kay.
Liñ daan daal tojale gone ku ko bañ doom ko yónnee. Waaw, noonu rek la nag.
Loolu rek la de.
Waaw, na ñëpp ñëw rek.
Waaw.
Li jur lee mën naa jur leneen.
Mën na jur leneen, incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf, jaajëfal leen bu baax, jërëjëf ñoom Aliou Lo, ñu la maam jaar suñu mbokk yi baax yooyu. Ma Aliou Lo ku baax la, oustaz.
Alhamdulilah.
Waaw, Waaw, ku baax wax dëgg Yàlla.
xam naa ci dara.
Ndax wax ma sax émission, mais fépp fu ñu wax lu baax rek, loo maam jaar dugal na fa loo xam di sponsorisé.
Waaw.
Nit patriote, vrai patriote noonu lay def. Waaw, alal moom bu nekkee ci loxo yi ku baax, lu baax rek la mën def. Waaw, waaw, waaw.
Man de daa am bés ku bëree ba daan di gërëmaate. Boole ko ci ngërëm laak li mu jàpp ci combat bi.
combat
Mu composé sama numéro, waaye loolu daal di may woo. Ne ma yaa ngi doon seetaan diw, ma ne ko waaw. Mu ne ma gëm nga li mu wax? Ma ne ko déedéet. Waaye gis nga laay laay laaj ak nam sànni téléphone ba, laa xam ne daa xaalu.
Ndeysaan.
Daaw.
C'est-à-dire kii wax ne dama koo jàppale ci nangam, est-ce que gëm nga ne jàppale naa ko?
Maanaam jàppalewul mbër mi daal moom.
Waaw. Ma ne ko góomu ko de.
Allahu akbar.
Waaye laay laay laaj ak nam sànni téléphone ba.
Ndeysaan.
Laa xam ne y a quelque chose.
Noonu la, noonu la.
Ndeysaan. Dégg naa nitu daara la moo tax.
Kese.
Waaw, nitu daara.
Ndeysaan.
Kese.
Nee naa la alal.
Tawfiix, incha allah.
Nañ ko nañ ñaanal borom nit daara yi am alal.
Rek.
Waaye oustaz, ci ngërëm yi rek, madaar ak ñoom.
Waaw, waaw, ndeysaan.
ñoom Seen karoog.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom Fari Industrie.
Ak gan gi.
Ak gan gi.
Ayuma.
Ayama.
Waaw.
Ak mat la bu nooy bi.
Waa ndeysaan.
Fu waalo, ndoxu waalo. Ndeysaan. Tàngal bégeeg pënd.
Xam naa Alioune Ndiaye daañu ko ci wutal bu tolloog moom.
Ah, waaw.
Ci lan, ci matelas yi?
Comme il est un peu ndaama, waaw.
Est-ce que loolu keneen moo Oustaz Mbaye xaw nañoo mën a bokk de.
Am déet, ma Ñaari yoon.
Yaa ko sut.
Tuut moom dégg na ñaari yoon.
Kon de gàtt na, koo sut ñaari yoon. Koo sut ñaari yoon de gàtt na.
Ayca.
Ayca.
Macha allah.
Daa gërëm baax ñi doon jaar ci sër boobu ñoom itam. Wax dëgg Yàlla, macha allah, sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Oustaz, su mbokk mi jaar tey ci buum gi de, ki jëkk a dugg mooy sa mbokk mu baax mu ne ca waa Wadeen Gawaj.
Ndeysaan.
Muy Ibrahima Wade, borom xóorul xay nii. Man bu nee xóorul xay nii rek ma daanu jël.
Dafa neex.
Ma ngoog. Mu ngi laaj fële ci sourate Hud, Aaya 81 jàpp 82.
Oustaz Alioune, yaa ngi woon ci?
Maa ngi woon surtout Huud, surtout Huud, aaya 81 jàpp 82. Yem ak fi sunu borom subhaanahu wa taala di wax na ne: yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafitu minkum ahadan illa imra'ataka innahu musibuha ma asabathum.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Xam nga Lóot mooy yonent bi Yàlla yónni woon ca ña daan jëfe mbirum góor jigéen. Ibrahima yar ko, formé ko ci tawxiid ak ci daawa ak jéem a defarum pénc. Mu am dëkk bu ñuy wax Sadum. Ba fi nekk nii nit ñi ñemuñ faa dëkk.
Allahu akbar.
Ba fi nekk nii kenn ñemu faa dëkk.
Mu koy dégg naa ñax sax du fa sax.
Léegi bi muy wax, sunu borom yónni fa ay malaaka. Ñu bu doon tey da ngaan ñu geetaru ba mel ni gendarme yu door a génn ca formation ya.
Est-ce que takku ba ne kekk.
Takku ba ne kekk. Sawari duma ak sànni bombe lacrymogène. Biñ ñëwee kër Lóot, yor jëmmi nit. Lóot daal di tiit, xam ne comme waa dëkk bi mu am ay gan la ñuy bañ. Kon tey àdduna tukki na. Law anna lii bikum xuwa.
Oh, ndeysaan.
Waaw. Aw aawi ila ruknin shadid. Su ma amoon doole ju leen défendre, wala xeet wi ànd ak man.
Ndeysaan. Loolu la Luut doon wax moom.
Waaw. Xuwa, benn force la doon wut.
Waaw.
Bu ko jàppale ci affaire bi bañ a am.
Wallaay ndeysaan.
Mais su ma amul force bi, sama mbokk seetaan ma, ma am boog ila ruknin shadid.
Waaw. Rukun shadid mooy?
Mooy ruq boo xam ne fa lay dugg toog jàpp seen njàmbur, bàyyi leen ak liy xew. Malaaka yi nag xaalu, ñu ne ko yaa Luutu, inna rusulu rabbika.
Ndeysaan. Wax ji daw yaram.
Waaw. Ñun Yàlla nu yónni, du ñu ay nit, ay malaaka lañ.
Lan yasilu ilayka.
Lan yasilu ilayka. Waaw. Xam naa bu ko Oustaz Dame Ndiaye dégg fi ne dana fottasu.
Dëgg la. Aaya ji ca Bulel.
Waaw.
Beneen affaire la fa, wallaay.
Xaalu yaa Luutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka. Duñu agsi de. Mu ne ah, mu ne ko duñu agsi.
Lu mbugal mi tar-tar ci seen kaw, yow na sa xel dal.
Yow moom na sa xel dal.
Xàmmee nañ la.
Léegi nag fa asri bi ahlika bi qit'in min layli. Defal li nga man.
Waaw.
Li nga man mooy 3 heures du matin, génnal dëkk bi.
Tey dëkk ba ngóor jigéen am la ko Yàlla, la ko malaaka yi wax ne ko génnal.
Yow moom génnal.
Waaw.
Xam nga loolu, waaw, xam nga loolu ci wàllu guerre. Moo taxoon sunu borom ne woon yonent bi, du ma la may tey ren nga dugg Màkka, ndax boo duggee Màkka rey ko wërte rek.
Allahu akbar.
Ñibbil ba ëllëg.
Ñibbil ba ëllëg.
Law tazayyalu. Waaw. Bu ñu génnoon xàjjale ko ba ma xam ne ñu ñoo yëfar yi ma jullit yi. Am lax demal. Waaye comme ña nga ci seen biir di jaxasoo ko def yëf.
Dëgg la.
Bokk solo xaftaan ak kaalawu.
Dëgg la.
Léegi tey nga rey koo xam ne ki yàgg moom a ànd.
Dëgg la.
Fa asri bi ahlika bi qit'in mina layli.
Allahu akbar.
Dégg nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wala yaltafit minkum ahadun. Bu kenn gestu.
Kay.
Ndax salfaañoo geeg takk-takk yeeg rëjëx rëjëx yeeg bër bër yi. Ku gestu dee.
Waaw, koo gis da ngay tiit ba dee.
Koo gis da nga tiit ba dee.
La ilaha illallah.
Illa imraat, kenn rek dana gestu, mooy sa jabar.
Da caa bokk.
Parce que moom yow yëgoo ko, waaye moom ci la bokk.
Moom jigéen la, waaye ci ngóor jigéen gi la bokk.
Lootu ne yii ngeen lu ngeen di wax ni mu ne waaye toogal foofu yow lu ngeen di wax.
Sa jabar ci seen bàjjen yi la bokk.
Allahu akbar. Seet, ay waay, démb nuroog tey.
Sa jabaree bàjjen yi gaay.
Hop, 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 hop.
Lootu sëñ Mbàkke, loolu day mel ni kuñ dóor aw yet. Illa imraataka. Ñëpp daal dañ dem dem, sa jabar rek mooy gestu, ndax moom musibuha ma asaabahum. Musibuha ma asaabahum. Lu ma leen def dinaa ko def sa jabar ji. Cay, inna maw'idahum subh. Demain à 7 heures laa leen jox rendez-vous. Alaysa subh bi qarib?
Ku wax loolu?
Sunu borom.
Ok.
Ci waxinu malaaka ya.
Waaw, waaw.
Suba kay xanaa soriwut, mu ne de, mu ne ko aji dem leen. Loolu la laay ji di jàngale.
Wa shukran ci laaj mu am solo wu Ibrahima Wade ca Italie.
Est-ce que mu nekk aay joo xam ne oustaz day tontu kon ñiy wax ne alxuraan sax daanaka dénoncé wut ak ngóor jigéen. Xëy na ay information rek la joxe. Lii moom fa la dénoncé mën a yem.
Ca dëgg-dëgg.
Waaw.
Ca dëgg-dëgg.
Te ndax fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa.
Mu ngoog, voilà.
Ca dëgg-dëgg.
Waaw, te wa amtarnaa alayhim hijaara.
Te li tax yàlla yónni bu yónent, bu fekkoon lu simple la, du ko ci jar.
Déedéet, du ko ci jar de. Du ko ci jar de.
Waaw, gravité beeg yëf yi moo tax, ndax bàkkaar yëpp mu ci gën a garaaw.
Te it oustaz da nga ciy dégg ne toog ne sama yoon nekku ci. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñoom moom ba àdduna tukki mën nañoo bañ a doon góor jigéen, mën nañoo bañ a xam ku ko doon. Waaye ndekete loolu doyut, ndax Lóot mi doonu ko, waaye teewul mu tiit cee tiit a tiit ba naan ma daw nëbbatu ci sama rox.
Ak su ma amoon force.
Ak su ma amoon force. Ndeke mbir mi nekkut soit rek sama yoon ak keeg sama yoon nekku ci, du problème loolu.
Déedéet, ndax yonent bi dafa ñëwoon di liggéey. Ñu ne ko loo fi wut? Mu ne li utammima makaarimal axlaaq. Ba muy dem mu dénk nu ko nun ñëpp.
Ndeysaan.
Ñëpp. Kon fi ne loolu mu fi doon liggéey si te muy sàmm jikko yi, mottali yi fi nekkoon, ñëpp ca war a nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Man sax man affaire góor jigéen sax, maanaam jëmmi ñi koy def sax, comme man comme gisuma, xëy na peut-être sax mën naa cee am fu ma yem, mais ñi nga xamante ne ñoo leen di weng wengal ak di leen défendre ak di toog ci plateau yi di xëcc aay yi di modifier pour di ko woyofalal nit ñi, man ñooñu laa mat a supporter.
Jabar loolu da ca la bokkoon.
Moo tax it innahu musibuha.
Ma asab.
Lu ñëw rek ngeen ci am xam-xam rek am teg dégg-dégg.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Fi mu toll nii Mbàkke, fi ñu toll moo doon jéem a eggale laaj yi nga xamante ne ñoo fi root. Maa ngi woon ci Ibrahima Wade ci Wadeen Gawaj, ka ci topp mooy Aliou Barsa.
Aliou Barsa ñu ngi koy jaajëfal, jaajëfal Ibrahima Wade ak Adja Absa moom fi jógee. Aliou Barsa, oustaz, ci wàllu jumaa lay laaj ak jàkka yi. Muy laaj ndax jàkka des na ko tudde nit wala déet.
Waaw, dañ ko dul moomale nit, waaye danañ ko tudde nit.
Ok.
Moomale ko daal ne jàkka yi imaam Moussa Guèye. Imaam Moussa moom jàkk ji nekkum pànk moo xam ne ku fa julleewut nangam ak nangam ba lu mu bëggut nangam, loolu la ñuy bañ. Loolu la ñuy bañ.
Waaw.
Waaye jàkk joo xam ne dañ koo tuddee nit, tekkiwul lu dul dañu ne jàkk ji ñoom diw koy saytu.
Dëgg la, dëgg la.
Bu fekkee loolu rek la, loolu mën naa nekk. Waaye su fekkee dañ koy tuddee nit nag ci kaw mu moom ko moom goo xam ne gi moom.
Maanaam sama moomeel la nga xam ne ci am sañ-sañu duggal ak génn la.
Su boobaa nag loolu kenn du ko def.
Waaw.
Ah, d'accord.
Wa shukran ci laaj ba am solo.
D'accord, macha Allah, am na solo lool. Beneen laajam bi nee na kii julli di jàng alxuraan, di jaar jàng aw saar ba mu yàgg mu bàyyi ko fa dugg ci weneen. Maanaam tàmbale woon di jàng aaya mu yàgg mu bàyyi ko dugg ci leneen, ñu sàbbaal ko, nan lay def?
Waaw, bu ñu ko sàbbaalee, su ma nee maanaam suñ ko gàggantee, su ma nee jëlee fi mu nekkoon continuer, loolaa gën. Su ko mënul muru ko bàyyi la fa dem.
Non, su fekkee moo ko ci jublu nga xamante ne mooy jàng muttaqiina Mafaasa ba mu neex ko mu bàyyi foofu xelam dem ci jeneen aaya mu jëli jooja.
Jàng aaya génn ci aaya.
Waaw, loolu dañ koy tere.
Dañ koy tere.
Su fekkee moo ko tey moom kay rungi boo teyut lay doon wala gàgg. Waaye tey ko moom bëgguñu ko, parce que su boobaa yaa ngi sofale lu sofoo wut.
Dëgg la.
Yaa ngi jël ñaari wagon yoo xam ne ñoom ñëpp boucle lañ yor, nga bëgg la lonkale bu train bi dem di bàyyi ko ci des.
Dëgg la.
Wa shukran.
Macha Allah, loolu mooy laaju Aliou Barsa ginnaaw bi ñu ko nuyoo baax a baax beeg ci kóllëre gi. Ki ci topp Imaam Ali mooy Seydou Camara.
Camara Kunda boobu la Aliou Barsa, jërëjëf Oustaz Camara bii day Seydou la tudd. Moom ci jumaa lay laaj ba tey encore. Mu ne dafay seetlu ci jumaa ji, maanaam ñiy organiser jumaa ji nga xam te ñooy régler sàppe yeeg laaj yenn barkeelu yeeg yooyu. Day seetlu ñaare toujours bu ñu paree bay régler seeni problème ak nangam nangam, xutba bi daal li ci ëpp dafa mel ne ñoom duñ ko teewlu. Wala li ñu wax ci ñu déglu xutba bi ñoom dañ cee bokkul wala.
Ci lañ bokk. Bu ñu waree di organiser sàppe si, bu imaam ñëwee di xutba ñuy continuer organiser, ñoom amuñ julli, organisation sàppe lañ am. Ah waaw, parce que comme loolu la jàpp ne mooy farata ja, ñu bàyyi fa lañ war a def nekk di organiser sàppe. Su boobaa xëy na bu ñu am tuyaaba, tuyaaba yi organiser sàppe la ñu dem, waaye amuñ julli. Jumaa moom, isaa qulta li saahibika uskut wal imaamu yaxtub faqad laxawta wa man laxaa falaa jumaata lahu. Loolu nag ña yor mbuus yaag ñay toppatoo sàppe saak ña koy rëddaate bu ñoo ci bokk yëm. Imaam dal bu ne asalaamaaleykum, lu waay jàppoon na nga ko bàyyi, bu tàmbalee xutba ñu déglu xutba bi. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah. Kon moom daa wuy téléphone ak bind message nag.
Imaam di xutba.
Ba nga bind message.
Imaam di xutba. Imaam di xutba daa wax ne bu kenn fo ci ay xeer.
Booba téléphone ñëwagul waaye ay xeer la waxoon.
Boobu téléphone ñëwagul, ay xeer la waxoon. Nga toog di capp cabal bant sax bokkoo.
Allahu akbar.
Laa ilaaha
Waxuma laa nag di zappé ka bind message
Bind message.
Bind message ak di wuy téléphone.
Dugg YouTube.
Danaka damaa ne jàkk jumaa ji, damaa ne ci jumaa ji.
Bàyyi téléphone bi ca oto ba daal wala ci kër ga ba julli ba noppee gën.
Waaw, moo gën.
Bu dee bo waaw, julli gi yàggut.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf Sidi Camara. Des na ko benn laaj tam mu ni seen dafa seetlu ni jumaam la wala ci yeneen jumaa yi, seen jumaa ji, ajuma ji passé dafa tombé ak fin d'année bi, muy 31 décembre, mais li ci ëpp daal ci xutba bi da ko jëmale ci 31 décembre beeg fin d'année beeg yooyu. Est-ce que loolu?
Waaw, xutba moom actualité la. Li nit ki dund ci semaine bi, bu demee ci jàkka ja war na caa am rëdd yu leer. Loolu mooy xutba juma. Loolu mooy xutba juma.
Waaw, war nañ ko leeral daal.
Bu fekkee da ngaa nekk ci at mu bees moo xam ne ñi ngi koy natt ci doxinu jant bi, ngay xutba wax ca. Waaw, loolu xutba la. Nga wax ne leen at mi jeex na, dugg nañ ci meneen, suñ programme mu daaw na ko bu ren gën, nañ def nangam ak nangam, ndax al waxtu fi hayatul muslim lii lay tekki. Loolu kay baax na. 31 it nga wax nit ñi ne ñun bokkuñu ci, loolu tam baax na. Nun jullit yi loolu du suñu feet. Nan bàyyi ba suñuy feet ñëw nu feetu ko. Buñ complexe mukk di xumbalal ay nit seenu xumbal. Lakum diinukum waliya diin. Loolu tam baax na, xutba yëpp baax na de, macha Allah. Wa shukran ci laaj mbaam solo bi.
Wa shukran ci tontu yam solo yi, Seydou Camara. Oustaz Mbacke Naar Ndiaye moo ci topp.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax, sëñ Naar Ndiaye oustaz, di kenn ci waa diaspora yi, soppe Sud FM diaspora yi. Di nuyu équipe ba yëpp, ñoom Xalilu Kan ak ñoom Dooro ak sëñ Moustapha Sylla ña féete Paris, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ah. Naar nee na oustaz, ki ñëw ci jàkka ji def tahiyatul masjidam ba toog, xelam dem ci naafila, ndax day jóg naafila wala day bàyyi ba nodd ba pare mu door a naafila?
Waaw, su fekkee fi mu ko defee ak fi ñuy nodde naafila ñaar rakka xaj na fa, mu def ko, amul problème. Bu fekkee du jullit takkusaan, du jullit suba ba noppi, naafila xaj na fa, amul problème. Su boobaa mën naa naafila ba ñu nodd, mu bàyyi la mu doon def te julli fajar bu fekkee fajar la. Wa shukran.
Macha Allah. Nee na itam dafa seetlu ci foofee jumaa jooj, bu dee waxtu timis dañuy noddu, toog ab diir door a julli. Diir boobee nag yóbbee na aw nit ñuy naafila bala ñoo julli timis. Te nee na loolu miinu ko woon a gis, muy laaj ba xam loolu ci lislaam wax.
Waaw, jërëjëf. Loolu ab hadis la bu alayhi salaatu salaam tere ku julli naafila ginnaaw bu jant bi di jàngal bi ko te soxagut. Bu xasee so, tere ga dañ na. Bu xasee so, Tere ga dañ na.
Tere ga dañ na. Dëgg la.
Léegi nag nit ñi dañ naan bu xasee so ba baa ñuy julli timis. Foofu moo am tuuti benn leeral.
Wérant.
Mooy yonent bi wax ni sallu xubaylal maghrib.
Waaw.
Bu nu noddee timis te julleeguñu timis, sallu, julli leen.
Waaw.
Xubaylal maghrib. Daal di koy baamtu mu ñaar yoon. Daal di koy baamtu mu ñetti yoon, mu teg ca nag baatu liman shaa.
Waaw, ndeysaan.
Liman shaa. Liman shaa ji nag day tekki su ma ñëwoon jàkkay Oustaz Alioune Mbaye, ñoom ñu nodd toog 10 minutes te duñ am ñaar rakk yooya, discuter lu tax mu def ko fekk waru ko fee def. Liman shaa ji moo may kon fii bu ma ko fi def. Su fekkee ne jàkk ji nag ñëpp dañ koy def, nga ñëw bëgg a def, liman shaa ji moo may naa def ni ñëpp.
Est-ce que
Gisoon naa ci ko doon def ca dëkk sàngam, jàkk jum dem def ko fa bañ tere ko jàkk yëpp muy jullee këram.
Waaw, parce que dañ ko naan waxtu wi nga naafila, waxtu wi ngay naafila.
Ma ne ko nag soo déggoon liman shaa ji, dafa am buntu moom la ubbil.
Dëgg la, dëgg la. Am na ci yooyu yu baree baree bare bu naree indi ak réeroo.
Waaw.
Bàyyi ko du bàkkaar te aw yiw lay doon.
Rawatina rakkaa yi.
Waaw.
Sallu xubaylal maghrib, sallu xubaylal maghrib, sallu xubaylal maghrib. Ñu daa mu ne liman shaa.
Liman shaa. Mais ñu dafa mel ne suñuy nodd ak suñuy julli dafa taxaloo, maanaam buñ noddee, bu nodd gi daanoo rek ñu li xam.
Léegi nag su boobaa liman shaa ja moo la may. Bu li xaamee rek nga julli.
Déedéet, maanaam ci cadre bu gën a yaatu kay, maanaam bu dee nodd gi woote la, kii woo nit ñi laataa nit ñi agsi, moom mu tàmbalee julli.
Waaw, xam nga ñun
boo xoolee da ngay gis ne boo génnee gis nga ne dañuy nodd toog ab diir.
Léeg-léeg Waaw, léeg-léeg ñu dugal ci ñun suñu yëfi bopp.
nga jóge sa kër ba agsi ñu door a julli. Waaw.
Mooy ñun timis même bu ñu koy nodd.
Waaw.
Waa ji du wax, du nodd nodd gu gudd.
Gu normal.
Da koy gaawal parce que daf da benn ku naan.
Waaw, parce que Dañ koy wax kat naan ko timis waxtu wi daa gàtt ak yu kenn.
waxtu ngeen gaaw leen. Ah, mais lu mu gàtt gàtt boo noddee ba noppi lay door a tàmbali.
Waaw kay.
Mais bu man bii sama laaju bopp la mooy oustaz, dama gis ci jàkk yi balaal yi bu timisee ñett nit séq benn micro di nodd.
Waaw, dañu loolu daal du daal dañoo bëggoon mu xumb dong.
Waaye léegi gannaaw rajo bi foor na moom, kenn mën naa noonu.
Très bien.
Ñu yokk, ñu yokk rek. Lañ ko ñettoo koy nañ ko yokk.
Sallu qubayla mashriq maghrib, noo ko firee?
Mooy yonent bi wax ne man ngeen a naafila lu jiitu timis. Man ngeen a naafila lu jiitu timis. Man ngeen a naafila lu jiitu timis.
Liman shaa.
Ku mu neex.
Mu neex. Man Màkka laa koy gis.
Ku ne ku mu neex mën ngaa naafila lu jiitu timis bu fekkee nodd nañ ba pare.
Bu ñu noddee ba pare. Rek bu day fekkoon jant bi sono.
Jant bi sona, nodd nañ timis.
Timis jot na.
Julleeguñu.
Kon fi ñuy sibee naafila ci ngiru Imaam Malik mooy tàkkusaan ba diggante boobu.
Ba diggante boobu. Léegi nag dañ koo xëcc nag ba ca timis ja.
Ah, wax nga dëgg.
Waaw, moo tax foofu bu ci ñu nodd foofu léeg-léeg duñ fa may espace nga fay def ñaar rakk.
parce que mahfum bi Pourtant man damay gis Màkka timis gi dañ koy jox batma, dañuy nodd lu yàgg xaar.
Waaw, ñoom dañuy noddu, lekk tàndarma, ña woor.
Ña woor ñëpp def li ñuy def.
naan Café, nangam nangam.
Ndax fi mu man ngaa dégg nodd gi jóge fa nga dal doxee sa sago ba agsi.
Waaw.
Te kàbbaru armal du la raw. Li xam sax da nga koy fekkee, da ngay jullee ci biir ndax dana am ab diggante.
Fii sëñ Mbàkke waxee nii dafa mel ni tam dina faral di am ci imam bi, su imam bi ne wala booliin, xam nga am na benn temps d'arrêt boo xamante ni dina may ginnaaw mën a jàng Faatiha. Ñun dañ koy boole rek wala dooliin rek alam tara jey ànd.
Waaw, xam nga nag Faatiha ak alam tara du wenn saar. Ñaari saar lañ.
Waaw.
Su munta am bismillaahi rahmaani rahiim alam tara it, mën naa am pause boo xam ne bii bismillaahi rahmaani rahiim xajoon na fa. Nga xam ne dangaa jeexal ci saar, dugg ci saar.
Boo ne wala boolin ne
Moo tax su may seetaan Màkk bu ñu ne wala dooliin may ma daañu la may au moins lu toll ci ay 40 secondes.
Baax na.
Waaw.
Incha Allah, wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Mbàkke.
Naar Ndiaye ñu ngi koy jaajëfal, laaj yu am solo yooyu la indi. Ndax dafa am laaj yoo xam ne oustaz day dellu ci li ñuy jëflanteel. Maanaam du laaju dañ doon werante. Wala laaju bu nangam amoon nangam am na. Waaye dem ci jàkka yeeg naafila ci biir ak waxtu julli. Loolu képp kuy dem ci jàkka da lay yitteel.
Waaw.
Ndax réeroo yu bari dafa am ci biir jàkka yi oustaz.
Lool.
Ndax ubbeeku geeg masala yu bokkut yeeg xam-xam yu tasaaroo yi, léegi da ngay ñëw ci jàkka jàppoon dara, gis keneen def dara, kii def dara, kii def dara. Yooyu day soxla dem laaji ko ngir ñu xam ko.
Dëgg la de, dëgg la de. Kay tubaarkàlla.
Moo ñàkk xajoo gi rek.
Yonent bi moo bëri taalibe rek.
Dëgg la, wallaay ndeysaan oustaz.
Te yoon wi wenn la, kenn ku ne fa nga jëm.
Déggin woowu moom rafet na. Nga xam ne ñun ñëpp dañuy xam ne taalibe yonent bi Waaw, problème du am de.
rek. Déedéet.
Ndeysaan.
Fi ne Su ma koy misaal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Mi ngi mel ni yonent bi def benn compte. 13 12.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu xam ne compte yonent bi mooy 13 12.
Ndeysaan, wallaay.
Lu dëgg. Mu soxla nag 1 million. Ñu ne nag lu waay indi baax na.
Waaw.
Sëñ Mbàkke nga bu 500, ñu ne ko eh déedéet, déedéet.
500 këyit lañu.
500 doo ko fi dugal.
Ah, xanaa duñu lu waay indi rek.
Te moom loolu la am.
Te moom loolu la am.
Dëgg la.
Xam nga mooy bi nga firee nii bu leen ko dàqal picc yi.
Dëgg la.
Waaw,
wala sax 500 bi moom juróomi 20 la yor.
Waaw.
Nga ne ko 500 këyit bee baax. Wala boog nga ne ko fukki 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 dërëm nga waroon a indi.
Gis nga déggin woowu ci wàllu penc mi, Oustaz Mbàkke, loolu moo jur ñol ñol jëpp. Li ngay versé du noonu.
Dëgg la de.
Te moom ci kees gi la bëgg a versé rek.
Dëgg la oustaz.
Xaalis la yor.
Wallaay.
Yonent bi soxla na xaalis mu def ko ca.
Wallaay oustaz.
Loolu moo tax yonent bi daal di koy ubbi, man sanna sunnatan xasana.
Ndeysaan.
Fa lahu ajruha, lu waay versé baax na.
Wallaay Wallaay, man boo agsee ci loolu sama xel day dem ci mas naa la koy nettali.
Wallaay.
Damaa mas di jullee njaareem ci jumaa ja, am ku ñëw rek fekk bàyyi xalifa loo di xutba, mu tàmbulee def tahiyatul masjid. Oustaz, boobu xamatuma lu may julli. Xam nga booy toll ci door a njàng ak yooyu, da ngay yàkkamti ab corrigé.
Waaw.
Man yaakaaru naa ne masala moom doo nga am ci àdduna, maanaam bu imaam di xutba kenn du def tahiyatul masjid.
Ndeysaan.
Waa ji sëlmal jëm ci otoom rek, ma topp ko, ñëw dab ko nag ne ko dama koy laaxe biir di ko waar, ndeke moo ma raw. Waa ji ni ma tontoo après laa dem ba jamono ma xam ne waajee ma raw, ndax maa ngi ko naan dañoo wax ne bu imaam di xutba boo agsee da ngaa war a toog waaye waroo def tahiyatul masjid. Muy muuñ rek daal di pare yëngal bopp bi, daal may tàpp tàppal may ma weccet, daal dugg ci otoom dem. Ah oustaz, waaw, ma ñëw.
Kooku daaiya kabir la.
Wallaay, laataa weer way del si déwén ma agsi ci bi waa ji ñëwee ci jumaa ji, ñëw toog, yonent bi laaj ko ndax def na tahiyatul masjid. Ma ne man nag fan laay giseeti waaja nag oustaz, ndeke gaaw a corrigé baaxut.
Baax na, très bien.
Gaaw a corrigé baaxut.
Man xalla ilmuhu.
Kasura Billaay, hadis boobu dund naa ko.
Kasura inkaaruhu.
Waaw, Cheikh Al Hadj Malick la.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, boobaak léegi moom lu ma Bala maa wax kenn du nii yii danaa ko waaj ba yàgg yàgg door a wax du nii.
Ak mën a jàngale.
C'est important.
Ayca.
Macha Allah, jërëjëf Naar Ndiaye. Ibrahima Faye moo ci topp, Mbacke, yaakaar naa.
Ibrahima Faye moo ci topp. Moom de oustaz ci jikko yu yàqu yi rek lay wax, tolluwaayu jamono jeeg ni mel ak yi fi xew nii yëpp. Nee na daal ndax jotul ñu toogaat waxtaane ko.
Ah kay. Oustaz Mbacke, jikko yaa ngi fi.
Ndeysaan.
Jumtukaay ñiy defar jikko, jumtukaay ñi yàq jikko daf koo ëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Ñi yàq jikko luñ soxla dañ ko am.
Allahu akbar.
Ñi defar jikko ku soxla 100 mu tëla.
Est-ce que Waaw.
Waaw. Naa la koy misaal ci tey. Fële ca Palestine. Jenn waay de soxla benn centre islamique.
Waaw, ndeysaan.
Boo xam ne bii 200 millions moo koy financé. Mu def ci 15 at du sotti.
Dëgg la de.
Kañ la cay jàngale, kañ la cay formé?
Wallaay.
Moo ma jaaxal.
Allahu akbar.
Bu dee ci juif yi, waa ji dafa soxla 500 millions.
Ndeysaan.
Kenn ko koy jox.
Wallaay oustaz, am na koo xam ne avant procès mi di mat, moom màggat na ba mënatu former kenn. Bi mu amee yëg-yëgu former nit, tàmbalee naal ay procès, lépp dajewut.
Loolooy li loolu rekk nag fi ne, Sëñ Mbàkke. Mooy point bi.
Ndeysaan.
Mooy ñi nga xam ne ñoom bu ñu sañoon jikko yàqu. Am nañu jumtukaay, bu ñu laajee ñu jox leen, dugg ci barab organiser li ñuy def lépp ñu ngi koy def. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a defar jikko yi nag, mënuñoo dajale 15 dërëm.
Déedéet, déedéet, wallaay.
Man kay dama xamul nag.
Waxtaan woo def lu mu neex neex, ah Salim Mbaye, sa waxtaanu démb bi. Macha Allah. Wasalaam kat.
Wallaay doo ko paase de, doo ko paase de. Wallaay.
Loolu rek la kat.
Man sëñ Dama seetlu oustaz, xaw ma ndax dañoo diaboliser diine ji wala nit yi diine yi la ñu diaboliser, mais jullit yi seen alal dootu dem léegi ci nit yi diine yi.
Li ko métti ni métti ni ñu bari.
Ma seetlu barki démb rek bi Wally Seck, dama naa ko tudd ndax sama doom la. Bi Wally Seck bi muy dem fii ci kii bi, ci foire bi.
Foire bi.
Mën naa la ne quatre coins yëpp oto demul oto dikkul. Yàggul dara Youssou Ndour woote fële ci arena bi.
Waaw, ndeysaan.
Quatre coins yëpp oto demul oto dikkul. Mooy xool lii, bu Oustaz Alioune Sall woote woon fii, ku fi ñëw xanaa nga neexle.
Fukki siis ak juróom. Ñett yaay am ko.
Ñett yaa mu toog, ñaar ñaar.
Waaw, daa mel ne noonu la ma sa demee nag.
Mais loolu.
Waaw, mais loolu daa war a dañ nag.
Waaw.
Mais jullit yi, lu tax jullit yi seen xaalis du dem ci yu mel na yooyu? Marketing tuyaaba.
Gis nga liggéey boobu. Sunu sëriñ sii dañ ci liggéey liggéey yu rëy.
Ndeysaan.
Xoolal tey bu nu wootee màggalu Tuubaa ni muy def.
Dëgg la.
Bu nu wootee gàmmu Tuubaa ni muy def.
Dëgg la.
Waaye nun jullit suñu bopp nag noo naan waroo dem.
Dëgg la de.
Te bu kii di dem ca kee, kenn du ko wax ne ko waroo dem. Loolu la yëfi.
Dëgg la de. Wallaay waroo dem de. Xam nga fi mu ne daa am ay xale yu waaliyee, ay magi waaliyee, ustaas yi waaliyee sax, xam naa dana mujj am. Fi mu ne bi nga laajee, bi nga laalee waaliyee rek, waa ji ñoo bokkoon daara, fi mu ne li ñuy wax lépp boobaak léegi dara ñoru ko ci.
Waaw.
Waaye nee na mën a bàyyi waali. Nga xam ne moom tey fi mu ne pare na pour déclarer la guerre.
Nee na nga bàyyi
Nee na nga bàyyi waali.
Ah non, Waly sama doom la.
Waaw, waali nen bu ñu xoolee la, bàyyi ko kon.
Waly Waly sama doom la.
Waalim gaa yi. Kon yow bokkoo ci ustaas yi waali.
Ndax kinde
Ustaas yi faramaareen yi.
Kinde yaayam sama jigéen la.
Yaa ngi lijjanti de, moo gën ci yow de. Xaadim Njaay ñu ngi koy nuyu bu baax si daal.
Wallaay ndeysaan.
Ay ca bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu am solo la.
Macha Allah. Aywa Imaam, lii ku ci topp?
Yaakaar naa noonu la woon de.
Waaw,
yaa ngi woon ci kii.
L'homme fort a ci topp.
Ibrahima Faye nga nekkoon.
Waaw.
Waaw, mooy Ibrahima Faye am na lu mu waxoon Mbàkke. Lu mu waxoon ci ni kilifa yi ndax waruñoo toog waxtaan.
Waaw, mooy li Ah waaye foo nekk yaram.
Ah, mooy boobu, mooy laaj boobu. Nekkatuma fi sax. L'homme fort moo fi nekk. Mbàkke mooy lay préparer ab association, mais dinaa ko yàq de.
Incha Allah, xam naa da nga ko jéem de.
Mu ni ku jiite sa imam, maanaam su imam ne allahu akbar, buy rukkoo yaay jëkk sëgg, buy sig yaa koy jëkk sigg, maanaam ku jiitu si imam daal ci julli, nu sa julli mel?
Ki Yàlla yónni woon te mu nu doon jàngal.
Salawaatullahi wa salaamu alayhi.
Dafa ne innama ju'ila al imaamu li yu'tamma bi.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Dañu fee def imaam pour ngeen roy ko. Fa isaa kabbara fa kabbiru. Wa isaa rakaa farka'u. Wa isaa sajada fasjudu. Wa isaa sallama fa sallimu.
Waxoo benn yoon ku jiitu gi de.
Waaw, mu ne dañoo def imaam pour ngeen koy roy. Lum def, def leen ko.
Dëgg la.
Dafa sax lum def, def leen ko ca saasa. Lan lay tekki? Mooy bu leen def lu mu defagut.
Waaw, bul ko ci jiitu.
Bul ko jiitu.
Roy ko li yu tam.
Nee na ni ngi yaakaar ne ñii njëkk a siggi seen ilimaan ak di leen njëkk a sëgg. Dekkee bopp mbaam.
Oh.
Aw dekk yor bopp mbaam.
Waaw.
Ñii jëkk si
dekk yaram yëpp yaramu nit la.
Jëmmi nit.
Mais jëmmi nit la.
Bopp mbaam.
Bopp bi nekk bopp mbaam.
Te loolu njëkk a siggi sa imaam moo ko Waaye darut yëfi ku yiw nag.
Rek moo koy waral. Waaw.
Waaw, yëfi mbaame la daal.
Waaw, mais loolu Li nga ciy jàngee rek mooy jiitu sa kilifa kon moo baaxul rek.
dafa mbaame.
Jeex na.
Jiitu sa kilifa.
Waaw, lislaam day bañ loolu.
Waaw.
Kuñ la roy loo roy ko rek.
Kuñ la très bien.
Waaw.
Bu defee defal.
Dëgg la.
Bu bàyyee bàyyil, bu sëlmalee sëlmal.
Parce que bokkoon na ci aar bi nga jàngale woon ci julli, oustaz, philosophie bi nga waxoon ne julli da ci am mooy waa ji day jiitu, même bu fekkee nit ñee ko dàq jàng wala ñoo ko mag, Kenn du ko sañ ak njëkk a kàbbar, kenn du ko sañ a njëkk a lu mu def rek la ñuy def.
Très bien. Jeex na.
Waaw, parce que Yàllaa ko teg ci kanam jaam ñi.
Kilifteef a ngoog.
Est-ce que kilifteef a
Wa shukran, l'homme fort min Kaolack.
Min Kaolack.
Kaolack.
Jërëjëf l'homme fort. Ki ci topp nag mooy suñu jigéen baax bale, soxna madame Diallo.
Ndeysaan.
Mbacke, da nga leen trahir ah.
Ñu ngi koy nuyu oustaz, moom maa ngi ca ndeysaan, tubarkàlla rek.
Ca association.
Kenn këram. Kenn du xam noo ma ne.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ku ñeme dëgg da ngay fégal keneen aaye. Nga ne ko jëlal, boo noppee jox ma. Waaw kay.
Cay.
Foofu la ñu xamee njàmbaar.
Ndaw lu jafe ci penc bi.
Ah.
Jàmbaar foofu lay natt boppam.
Ndaw lu jafe ci penc bi.
Man daane ko fégal naa, jëlal yóbbu. Boo noppee jox ma, dana xam maay kan. Ay toog yow doomu sa kër naan maa fi toj.
Léegi xam naa fi ne sax nit ñaa ngi tàmbalee zappé parce que
Tojoo fenn kenn.
Lenn ci nit ñi ngi tàmbalee zappé.
Non, kenn du toj fenn.
Diallo nga sopp.
Waaye gis nga
Bàyyi day dootu ci dugg.
Kenn du toj fenn, da ngay fégal joxe ne boo noppee joxaat ma.
Waaw.
Oh.
Parce que sunu borom
Abdou Karim Abdou Karim, yàlla ma dégg, yàlla ma dégg.
Ci temps fi ñu toll nii.
Waaw oustaz, waaw.
Bi wax wa saqara.
Waaw.
Ash-shams wal qamar la wax, ñaata lañ?
Ñaar.
Ñaar.
Ñaar oustaz.
Al-layl wan nahaar ñaata lañ?
Ñaar.
Ñaar a ngoog.
Daa i bay ni.
Ay.
Wallaay.
Ku fegal jox sa morom.
La ilaha illallah.
Wallaay, ñaar. Ñaar.
Bu fi gudd nekkutoon, duñ xam lu bëccëg man.
Dëgg la, fi mu ne bëccëg gee aaye, mais ci kanam tuuti day fégal jox ñu.
Très bien. Bu bëccëg bi ñëwee, toggal nu añ, ñu añ.
Dëgg la.
Bu guddi ñëwee, togg reer.
Dëgg la, wallaay. Te oustaz, ci soxna yi am na ci ñoo xam ne fi mu ne daanaka ñoo bëccëg a yem, dañoo bari bruit, bari coow, bari kanjam kanjam, guddi ñëw dal ne tekk.
Jax li
Te ñaar yooyu nag nit ñi dañ koo soxla nag.
Waaw.
Fii dem fee.
Non de, bii jàng mosuma ko dégg.
Li taskunu ilayha, oustaz a ko jàngale di moo ne wa guddeeg bëccëg.
Waaw.
Ah, comme guddeeg bëccëg la.
La ilaha illallah.
Ay daa i bay ni.
Day bay ni.
Oustaz, noonu la.
Bu guddi fegalee jox bëccëg, bëccëg fegalee jox guddi, noonu la ñuy def.
Dëgg la.
Bu fi guddi nekkutoon duñ xam bëccëg.
Dëgg la.
Bu fi bëccëg nekkutoon duñ xam guddi.
Dëgg la. Boo amee ku bari wax wala ku mën a jëw, léeg-léeg nga fégal fa dem ca ka néew wax noppaloo fa.
Léegi nag Léegi nag su bëccëg ayee ne sam su kaay jàpp ci.
Waaw kay. Ah, bëccëg moom jant a koy jàppale.
Shams, waaw.
Bàjjan jant.
Guddi nag.
Bu guddi jotee mu ne weer, guddi ne weer kaay jàpp ci.
Wallaay ndeysaan.
Jàpp ci combat bi.
Waaw, te ku ci nekk sag ay munta ñàkk.
La ilaha illallah.
Ku ci nekk sag ay Soxla nga ko.
Soxla nga ko.
Li nga doon junj léegi nii.
Waaw.
Loolu am na solo de.
Dëgg la di ah.
Àgg fa ñu domp sa nopp beeg.
Waaw.
Di këma ak def yëf.
Dëgg la.
Nga ñëw fi ñu lay njaral.
Waaw, danga koo soxla.
Waaw, ak di la xool.
Boo dëkkee ci njar mi jabet, waaye boo dëkkee feet faatu nag.
Boo tax suñu benn kilifa dafa takk jabar, daal di ñaareel, ne ma lii de xaw ma lu ma ci dugal. Ma ne ko lu xew?
Mu ne lan oustaz?
Loolu kañ ñu ko.
Mu ne lan oustaz?
Waaye fi ne guddi gi ak bëccëg gi ak ñaar léeg ñetteel ñoom seen yooyu itam léeg-léeg sa waay jigéen ñi ñooy bañ ñaareel.
Dëgg la.
Wujju.
Dëgg la.
Waaye gis nga boo amee wujju toog toog tuuti.
Di nga xam ni baax na.
Léeg-léeg ci la sa jëkkër di xam ne non man.
Waaw, ah.
Et puis da nga cee war natt sa bopp sax.
Am njàng ngi ci de.
Xam nga mel yow doo nga ne kat yow day mel ni da ngaa wóoluwul sa bopp.
Amoon nañu fi benn sëwër.
Waaw.
Mi ngi may dégg, xam naa ne.
Waaw, ndeysaan.
Ñu saas damay bëgg a laajte benn laaj, mu ne waaw. Mu ne ma chaque jour nga ay nga añee sa kër aawo. Lu ci li
Moom fu man di aaye ji kër aawo lay añi.
Ak reer.
Ak reer mooy yéen.
Doo dem fee. Jàmm ja rek, jàmm ja la fekk
Waaw, aaw ba man nag loolu laa bëgg di dégg man.
Waaw.
Mais ma Lu ci laa wax ba ne ko xanaa nga soppi ko di reere fee, di tey reere fii.
Jàmm rek.
Dégg naa oustaz, gars yi dañ naan dama faa fàtte samay garab ak sama garab yi may naan fa laa ko denc, il faut ma jaar fa di ko naan.
Waaw.
Waaw, wala nga wàcc.
Loolu nag la jigéen ñi war na bàyyi xel.
Mais oustaz, kon yow, comme man, comme par exemple ah, nga wàcc fi nga doon liggéey, jaar di yeesal njàpp foofu ak di julli timis.
Waaw, fekk mooy yoon wi.
Waaw, fekk mooy yoon wi.
Nga tàggoo fële bañ na la jaar, mën ngaa jaar.
Ah, da ngay tàggoo.
Da ngay tàggoo.
Ah, yëfi jaamur la di.
Mënoo dem yeesal njàpp sax ak.
Kon ay gi moom loo ci def da nga koy tàggoo fee.
Waaw, parce que ay sëñ Mbàkke, yëfi jàmbur la.
Waaw.
Bu fekkee kuy def ñaari fan la, 48 heures la yoo xam ne kee moo aye. Li ñuy defal góor lépp kee la ko war a defal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Léegi yow tam liy joxe ay kii nga ko war a jox.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi boo jaaree kër kee di yeesal sa njàpp, sa xel ne ci moom, nga dem ca kee nga ayee te yóbbuwoo sam xel.
Problème am.
Du sotti de.
Dëgg la de, mais oustaz.
Te jigéen nag moo mën a ñàkk, moo jigéen xoolal Mbàkke.
Yóbbaaleem xel baax na ci. Billaahi, dañuy ñëw ne xujuwaay ñëwuñu. Seen yëpp fañ fégal lañ ko bàyyi ñëw. Moo tax góorgóorlu gi baax na.
Man daal li ngeen fii rek a defante.
Waaw.
Jëloon ko bind moo ko gën.
Moo gën.
Waaw, jël ko bind ah.
Lu am solo la.
Waaw. Jël ko. Mais oustaz, am na ñuy kaas ne léeg-léeg boo aayee ci man da ngay teel a xëy. Te boo aayee fee da ngay naaje.
Waaw.
Yow fee da ngay def grasse matinée, fii nag moom da ngay teel a dem. Yooyu itam da cee am.
Waaw, ça dépend ci ay gi daal comme jeexagut.
Waaw.
Ci ndékki la ay di jeexe.
Même bu dee dafaa aaye bët set di dimanche, nga xam dimanche ji fee la war a yendu ji, mu bëgg a nelaw ba midi. Diggante boobu yëpp Feeg ndékkeegul rek.
Ci ndékki lay jeex. Fekk ndékkeegoo ay gi jeexagut.
Kon mën ngaa ñëw di ndékki ba mu dem 11 heures.
Ah, en tout cas ndékki daal fa la yem.
De Ñoo di moom leneen la.
Léegi nag ku ne xam na lan mooy ndékki. Est-ce que añ la wala añ du nangam.
Ndeysaan.
Affaire bi compliqué na ah oustaz, yombul.
Gën na fee doy waar.
Oustaz, wallaay. Mais oustaz, célibataire yi wala bu dee jigéen Yal na wallaay, yal na yàlla yërëm leen.
Teg ci yàlla na leen yàlla yërëm. Waaw kay, door a jàll.
Te yokku leen tawféex ndeysaan. Ñoom tubarkàlla oustaz. Waaye ñoom ñi nga xam ne takkaguñ leen, ñoom ñuy bañ a wujje nag, nga xam ne yaa nga naan man du man kenn du ma fekk ci wala bañ a fekkee ji wala yooyu tax nar naa yàq ngoro gi far.
Gis nga ku narta gaaf njaboot, sunu borom du la yóbbu fooy gaaf amee njaboot. Bi ngay déclarer guerre, sunu borom laa kon loolu la.
Waaw. Waaw.
Toogal foofu xaar.
Moo tax nga toog rek.
Toogaa yàgg yi li ci ëpp bu loolu bokk na ci.
Am na adet ñu ci ëpp dàqoon nañ seen jëkkër daaw jéeg di.
Tey da nga daan diw alu nangam rek mu commencé déclarer guerre ci nu
Wallaay wallaay wallaay.
Oustaz, jigéen ñi il faut nag
ku am ku duggagul nga gis muy bañ wujju di nangam ki nangam, man du ma dëkk samay goro. Déet, yow amagoo dara.
Te dafa mel ne soxna dafa jafe oustaz, am soxna nii.
Waaw.
Dafa mel ne soxna jafe na lool de ah.
Yëpp a jafe.
Yëpp a jafe ah.
Soxna ak borom kër.
Yëpp a jafe de ah.
Li actuellement nii yëpp a jafe.
Waaw, dégg naa yëpp a jafe waaw.
Ndax danoo jël sunu aada yóbbu ko léegi ci aada yi juif yi.
Waaw waaw.
Mooy jigéen daa war a jàpp ci kër gi jàpp.
Waaw.
Di def jox financement. Di fay courant ki ndox ak ki téléphone.
Di wut jabar ju man
Loolu warul jigéen. Léegi nag su ñëwee foofu nag coppat yaa ngi bëgg tàmbalee am. Ndax jigéen gi daal yor kër gi. Su yoree kër gi nag boo ñëw ne ko nangam.
Ah, Yor kër gi nga bëgg a yor kàddu gi.
Léegi xolam day sot. Xolam day sot.
Dëgg la.
Ndax sunu borom bay wax ne arijaalu qawwaamuuna ala nisaa, da ba muy jeexal dana wa bimaa anfaqu. Ba muy jeexal wa bimaa anfaqu.
Wa bima anfaqu. Waaw, sa kilifteef gi dépense da koy dundal.
Man daal xam naa ni
Ñeme leen dépense.
Dëgg la macha allah.
Ñeme leen de oustaz, xam naa ni yaa ngi ay calmement yoo xam ne nii de man yaa ngi calmement yoo xam ne kooku jox ku ne waaw faaw mu calmer.
Ndeysaan.
Waaye daal li nga wax ni li nga daan wax ni bokk na ci mën a yor kër, doo def loo dégg rek bëgg koo faj. Lu jóg rek nga mer ka. Ah, di wane autorité, loolu tam baaxul.
Déedéet.
Baaxul, baaxul.
Am ñaar nag baax na ci moom.
Ki mat mooy ki gis lu ko naqari te man koo faj mu ne cell mbaa mu jëlale ko.
Ni ceel
Dëgg la. Loolu kilifteef day man, kilifa day man loolu.
wanaasu.
Ki ne ci këram mer te kenn du yëg ne daa mer.
Allahu akbar. Looloo baax.
Xiif te kenn du yëg ne daa xiif.
Dëgg la. Dëgg la.
Yii Laa ilaaha.
Dëgg la.
Xam nga jëkkër ji mel ni Pape Dieye ku ko am da nga sonn.
Dëgg la. Ndax lan moom?
Bu ne jeef rek li mu njëkk a wax mooy anaañ li.
Waaw. Mooy jëkkër ju ragal xiif.
Waaw.
Am na ci gaa yoo xam foo fekk ñuy xuloo ceeb la ñuy xuloo.
Pape Dieye di ca la bokk.
Añ rek.
Oustaz, mais xuloo guddi yi tam war nga jox de xuloo guddi yi. Xuloo yu dul jeex
Waaye de xuloo guddi daa am lu koy waral. 17 heures bu xasee jot bu kenn fàttali yu weesu woon.
Dëgg la.
ak di fayu bor.
Dëgg la.
Waxee daa war a nekk wax yu neex, waxi jàmmoo, waxi xàqataay, waxi muuñ.
Wallaay. Waxoon naa ko gaa yi barki dem fële ne leen oustaz neen ak ay dañ koy waajal.
Très bien.
Waaw, 17 heures ngeen war a tàmbalee waaj. Ah, waaye bàyyi ba guddi ba tëdd ca lal ba door a bëgg a joxe ay te yendoo xuloo lu dul neex sax. Ah, très bien. Wallaay ndeysaan oustaz biyee na ma.
Ah oustaz nag ne oustaz nag c'est de da ngay ñëw ni kii.
Ah, keroog ba nga yëkkatee dama laa biyewoon.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga sëñ Mbàkke, sunu borom mi nga xam ne dafa mën a jàngale te wax ci alxuraan, dafa wax benn baat bu ëmb lépp luy sëy.
Ndeysaan ndeysaan waaw.
Wa aachiruhunna
Bil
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 ma'ruf.
maaruf.
maaruf.
Parce que oustaz nga ne ak ay nuñ koy waajale? Ay.
Mooy soo xasee 17 heures soo xasee jot, la fa tàmbalee ba 7 heures ci ëllëg, jàppal na ci ay la
Waaw.
Jàmm rek.
jàmm rek. Bul fàttali sama ceen nga nangam, sama lii nangam ak ki nangam, dépense bi nangam a gudd.
Waaw. Dëgg la.
Yow di bu yooyu ignoré ko
Kon léeg-léeg jigéen ñi yàq seenug ay ci waxtaan yooyu. Li yàquk ay.
rek. Wax baat boo xam ne bi baat boobu mooy salfaañu yëf yi.
Day yàq moral. Day dem ay moral. Am na kàddu yoo xam ne ku ko wax nit dootul kii, dootul jéem dara.
Très bien. Looloo tax nag ñuy bañ nga ay dem jaar fële te tàggoo woo. Ndax boo fa jaaree léegi te mu wax la baat yooyu ba ngay dem sam xel nga fa bàyyi.
Dëgg la de.
Yóbbu jëmm ji.
Billaahi. Si wala nga lekk fa pare ñëw di wiilax wi lay ñu lay jox nga naan dencal ma ba ca kanam ak xaaral ma ci kanam.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Ndeysaan. Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin fa yàllaaw.
Amin fa yàllaaw.
Imaam Ali, ayca ku ci topp.
Waaw kay Jërëjëf, ki ci topp mooy waaw, Madame Diallo mu pare na ci loolu. Ousmane Baye Ousmane Guèye.
Baye Ousmane Gueye.
Waaw moom mooy ci topp, mooy laaj soo ci Laaraaf.
Suratu Araaf aaya lu mu wax?
Aaya 50 jàpp 53.
Waaw koy, suratu Araaf aaya 50, oustaz, mooy tolloog fii borom bi subhaanahu wa taala doon waxe naan: wa naada asxaabu nnaari asxaabal jannati an afidu alayna min almaai aw mimma rasaxakum allah qaalu inna allaha arramahuma alal kafirin.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Alaxira dafa am ñaari kër: asxaabu naari, asxaabul janna, asxaabul aaraaf.
Est-ce que
Ñetti kër yu moo fa nekk.
Waaw.
Kay.
Asxaabul jannati mooy ñi nga xam ne am na moyen, am nañ moyen.
Ndeysaan. Yàlla na ci Yàlla boole.
11 jëm kaw lañ am.
Wallaay ndeysaan. Ñooñu seen affaire baax na.
Seen affaire baax na.
Wallaay.
Asxaabu naari mooy ñi amul moyen. 9 jëm suuf lañ am. Asxaabul aaraaf mooy ña ci yem kepp. Ña ci yem kepp.
Ña ci yem képp. Yem képp kay.
Sus.
Amuñu 11, amuñu 9.
Ñoo jëm la Araaf.
10 lañ am.
Yem.
Ñu jëm la araaf. Léegi nag ñu xaar nag ñu seet seen dossier. Dañ leen repêché jàllale leen. Wala dañ leen fay bàyyi ba.
Ndeysaan ndeysaan.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Amin. Amin.
Mos nga ma firil ay ji bu yàgg na boobu, yàgg na 2000 ñu ngi woon fële Imamul Faat. Nga ni oto yu màggat yi xabar jow.
Waaw.
Mais bu sa oto defee soog bala ñu koy dawaat ci télé bi dañ ko yóbbu.
Maa la ko wax de, dóor ko ba mu sonn.
Dóor koy martu.
Léegi nag bi nga xam ne asaabul jannati dem nañ, asaabu naari dem nañ, asaabu naari nag ñoo woo asaabul janna.
Ndeysaan.
Ginnaaw biñ maree.
Ndeysaan, boo mar waa ngeen li bëgg a rey.
Ndeysaan.
Wa naada asaabu naari asaabal janna.
Ndeysaan.
Lu ñu leen wax? An afidu alayna min al ma.
Ndeysaan, waay waay. Oh.
Waaw.
Picc.
Gas leen tuuti fi ngeen nekk, tiwa bi def fayadaan.
Waaw.
Nu jot ci ndox mi.
Waaw.
Ndeysaan, wutal leen ñu ngaalew.
Aw wala boog suñ mënta am ndox. Mi maar sax ko mu laa ngeen yónni ñu ceeb.
Waaw, lu ngeen ñu may ñu jël.
Comme yowmal xiyaam amul ay kersaak nangam. Qaalu inna allaha xaramahuma alal kafirin. Yéen am ndox daa xaram ci yéen tey, am ceeb daa xaram ci yéen. Point.
Allah.
Mooy sukkuran ci laajam ba am solo.
Oh, daw na yaram de ah.
Munu fee wees.
Daw na yaram de. C'est tet yàlla nag daa mel ne ci suufu aaya ji oustaz wax na ñooñu ñooy ñan.
Waaw.
Waaw.
Ña daan fooye seen diine.
Moo nee na mooy ñi nga xam ne dañoo jàppe woon diine ji am fo.
Waaw. Ña daan fooye seen diine.
Waaw.
Yowmal xiyaam ñooy dem laaraaf.
Oustaz, ni lan mooy fooyee diine?
Fooye diine mooy koo xam ne kii de diine ji comme folklore la ko defe la, lahwan wa laiba. Lu mu ci mokkal, bu fekk baykat la, dugal ko ci. Waaw. Luñ ne ko dina ko wax, du wax diine ji de, ñi ne ci diine ji lay wax off.
Waaw.
Ay yambar ngeen.
Waaw.
Nangam nangam.
Waaw.
Ba far nit ñi di xeeb ñooñ diine.
Am na ñoo xam ne buñ ciy wax duñu am sago sax.
Te itam màggal ku yàlla màggal ci màggal la bokk tëb cër la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Alayhi salaatu salaam dañ ko romb kum néew, mu ne ñokket jóg taxaw. Saa bi ne ko kii juif la.
Ndeysaan. Ñoo baax.
Mu ne mais nit la. Ñëpp jóg taxaw ànd ak moom.
Ndeysaan. Oh, wala moom nite ga lay xool.
Nit ga lay xool.
Waaw, du ko jëmmi doomu aadama ji.
Kon kii fooye diineem, nga xam ne alquran la diine am, hadis la diine am, nit ñu baax ñi la am, shaa'irullaahi la am. Yooyu bu fekkee tegaloo leen fenn, bu ëllëgee lii dal kii dalay dal rek.
Dëgg la de.
An afidu alayna min al ma aw mimma razaqakumullahu qaalu inna allaha xarramahuma ala al kafirin.
Kafirin. Cëm.
Fooye sa diine nag, nit mën na nekk sax ci caaxaan yi te du gaaw a xam ni mi ngi fooyee diine.
Mooy woru gi.
Waaw, loolu mooy woru gi. Shukran. Yal na Yàlla defal jàmm.
Ñaareelu laajam oustaz nee na koo xam ne dafa yaakaar ne dañ koo njabar. Maanaam moom daal day yëkk yaramam ay yëf, mu njort ne lii moom ak njabar la, nu muy def?
Waaw, en tout cas yëgal sa bopp ne damaa yaakaar ne dañ maa njabar moom wóorut, baaxul.
Wóorut moom.
Déedéet.
Waaw.
Da ngay dem ci nit ku xaw a xam yooyu. Ñoom oustaz Maajaraak, ñoom sant Ruqya yeeg, ñoom seen yooyu.
Ñu jërë ñaan.
Am nañ benn questionnaire.
Waaw.
Ci lañ lay laaj Ngay tontu bu noppee ñu xam ne dañ laa njabar mbaa dangaa am mbokkum rab, faru rab mbaa jëkkëri rab wala ndawus rab.
Dëgg la.
Ci question yi.
Dëgg la.
Ndax da nga def nangam, nga ne waaw wala nga ne déet, ñu bind. Ndax da nga def nangam, waaw nga ne déet, ñu bind. Ndax yaa ngi nelaw, ndax yaa ngi lekk, ndax yaa ngi gëmmentu, yaa ngi gént, ndax yaa ngi fàttaliku li ngay gént, loo mujj a gént. Yooyu ci la ñuy xam.
Waaw, ba xam yow mii lu xew.
Waaw.
Il y a quelque am na lu lay diriger wala.
Très bien, ndax denc nga soxna, ndax da nga soxla soxna si nangam nangam.
Waaw.
Waaw déet, waaw déet, waaw déet. Su paree rek nga xam ne kii benn dañ koo jabar wala ngay daam faru rab.
Ñaar yooyu lay doon.
Waaye nag nit ki ba ci wax ne maanaam damaa def ne dañ maa njabar moom.
Waaw, jortu.
Ndeysaan. Bu dee dañ ko wax ne ko dañ laa njabar wala ak njabar am ci moom nu.
Voilà, su fekkee dañ ne ko def dañ laa njabar wala njabar am ci moom. Alxuraan daa ñëwoon moom pour dindi njabar.
Waaw.
Ñëwoon pour défendre suñu diggante ak jinne yi. Défendre ñu suñu diggante ak wasaasil xannaas. Ak suñu diggante ak asidin isaa hasada. Yooyu yëpp alxuraan daa ñëwoon pour dox suñu diggante ak moom.
Dëgg la.
Waaw. Maa ji'tum bi sihra inna Allaaha sayubtiluhu. Waaw.
Est-ce que
Jërëjëf.
Ab julit normalement. Oustaz Mbacke.
Waaw.
Dañ maa jabar moom. Moom da ko war na weesu. Mooy boo demee ci muruq ja na ma Ibrahima baal.
Waaw,
Ibrahima.
Ne ko bindal ma nangam ndax mu mucc ci nangam. Sunu borom ne ah, foofu la ñuy musloo.
Baax na, baax na.
Léegi su la bàyyee fu ñuy musloo, mën nañ laa bindal lu lay musal, am ku ñëw dóor ca kaw loola musal googa mu dañ mu jàpp. Waaye su waa ji ne maa ngi nii ne cëpp maa ngi yàlla sunu borom, sunu borom ko waa kay toogal fii yow ba kenn laal la.
Ci oustaz, loolu daa garaaw de.
Looloo yëf yi.
Gaa yi dañ ñaan boobu.
Ab jullit war doon na koo xam ne kii wax dëgg yàlla am, boo ne woon bàqara war naa mën a toog këram jàng bàqara ba mu jeex.
Waaw, normalement.
Boo ne Ali Imran war naa mën a jàng Ali Imran ba mu jeex parce que jullit la.
Waaw, dëgg la.
Inna anzalnaahu ndek mën na koo jàng. Am déet? Samaun shaqat ndek mën na koo jàng.
Mooy yoon de.
Waaye su fekkee même bu doon tari ixlaas, bu taree ba noppi ñëpp ne ndo ko joob jàpp ko.
Du naqare, du naq ku ko joob ah.
Ku ko joob jàpp ko.
Waaw.
Ko joob jàpp ko.
Du naqaree joob sax. Aywa Imaam, li ki ci mujj mooy Abdoulaye ah.
Waaw.
Mooy Abdou Sy.
Abdou Sidibé. Abdou Sidibé, waaw, sa Abdou Sidibé ma nga ca France moom itam ñu ne ñaar laaj. Mu ne ndax góor mën na bënn noppam?
Jigéen sax de tuuti ko ñu tere ko ko.
Bënnam nopp.
Jigéen tuuti ko ñu tere ko. Ndax jaaro ba mu ca takk nopp ba ne ci bitti, loolu dafa xaram.
Day feeñal taar.
Day feeñal taar. Nopp ba ne ci bitti. Jigéen nopp bi waruñu koy gis.
Ci yàlla.
Léegi nag bu ko bënnee nag takk ca jaaro wàcc ko ci bitti mu ne fàng nag, loolu benn affaire la.
Wallaay oustaz, bu ñu jotoon ci nopp dong fi mu ne sant.
Ah.
Yëpp a ngi ci.
Donc comme ku ko tuuri ñu tere ko ko nag, góor waxe noppi.
Nopp. Waaw.
Wa shukran.
Jërëjëf, jaajëfal ko baax. Des na ko nag beneen laaj bi. Mu ni ndax ku jàpp ba pare mën na diw door a julli?
Waaw, jàpp ba pare mën naa diw, waaye bu diw ga ne nag bu jàppaat na ko dindi ba noppi door a jàpp.
Ah.
Après njàpp li, diw gi amul problème. Waaye xabla njàpp li nag la ñuy xool diw gi.
Parce que mën na.
Ndax diw gi mën naa neen ba dox sa diggante ndox meeg yaram wi. Kon na dañ nga door a jàpp.
Waaw, na nga raxas diw gi ba yëg ne diw gi dañ na.
Nga door a jàpp.
Nga door a jàpp.
Bu fekkee nag da ngaa jàpp ba noppi nag di diw, du la wax nangam nangam. Bu fekkee diw ga diw gi mën a defar yaram la, diwal ba incha allah.
Très bien.
Macha allah.
Mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu.
Très bien ça.
45 jot na yem ca kepp. Ñu war a dellu soit ca cuun mu indi yëg léegi ci tege yëpp. Oustaz Alioune.
Waaw.
Looy indi suba cege?
Maa ngi ci mooy bu naafi fi madaay Shafii rek. Maa nga yëkkati de.
Ah, ndeysaan.
Maa ngi amee écho nag.
Loolu lay niru sax.
Waaw.
Oustaz Momar Seck.
Incha allah de 22h30 dinañ ànd ak imam Momar Seck ñëwaat ci Al Minbar incha allah.
Incha allah, Haj Bakke.
Jërëjëf oustaz, yenn yi moom léegi bàyyi naa cee wax, damay ñaan yàlla may ma xolum muñ. Boo noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak mbokk yi ci xamtu incha allah.
D'accord, maa ngi ci suratu Dariyat, surat numéro 51, maa ngi ci aaya 50.
Ban?
Maa ngi ci fa firu ilallah, tey maa ngi ci asirru.
Oh, yaa ngi ci faculté boobu.
Waaw.
Sirru.
Maa ngi ci asirru.
Asirru mooy Asirru mooy oustaz mosal ma.
Asirru mooy mbóot wala secret bi nit ki yëg bi mu nekkee ci lim nekk.
Comme niñ ñaan waa ji boroomi bagage la. Boroomi mbóot la.
Yenn yaa ngoog.
Ah, d'accord.
Macha allah.
Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax jaan bi sunu borom la, lu jub du moom ñun ñi. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Njarataaju karamaati fi